Ma ne maa ngi leen di ziar, di jaale waale biti.
Di ko ñaanal waajur woowu jiitu, sunu borom teere koog yërmandeem te jéggal ko ay bàkkaaram ba sarax si yàgg seen loxo te Yàlla may leen xolu muñ. Di ziar bu baax a baax ambassadeur ak ay jigéenam ak yaayam, bàyyuma kenn, macha Allah. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi. Ma question mooy ki génn sànq, defe naa xaw na koo cof, mooy le frère de Aziz moom, ajuma ji mu jëmee ci dem ci armée la di ñaani, ah, dafa fekk nu mu tudd journaliste bi mu di ko fa xaar, wala dañuy joxante rendez-vous, wala mbir ma nan la demee daal, dafa nekk coïncidence mu jaaxal ma lool. Loolu it laa doon laaj ba xam. Ak tamit di jaajëfal bu baax a baax, comme bañ koy interview muy wax ni yaayam mottali na yéeneem ci la ca Aziz doon mébétal, mooy tabaxal ko kër, jël na ci jaxal ya tabax àggale kër ga ba yegg si na ci.
Modou Ba dafa wax Loolu.
Waaw.
Kon baax na.
Waaw, yaayam jël na ci jaxal yi ba mottali kër ga, ba kër ga tubaarkàlla, macha Allah, yaayam toxu na ca. Ah, mu nekk loo xam ne lii xëy na nouvelle la boo xam ne bii ñun tamit amee nañ ci mbégte, ndax yéene ak mébét gi Aziz waxoon amoon ci waajuram, bu fekkee ne nan ña ko taxawu ci ginnaawam joxe nañu seeni tuut, seeni dërëm ak seeni tànk ba mébét boobu mën a yegg ba yaayam war koo mën a bénéficier, ñun duñ ci jëlee dara lu dul mbégte. Ba pare mbégte bañ ci jëlee mbégte tamit, di ko ñaanal moom it lu mu néew néew Yàlla dundaat yeneen 10 at ci biir kër googee wala 20 at. Waaw, bu ko defee rek ñu xam ne le combat continue te lu metti yàgg na ci àddina, waaye nag na mu amee ba metti ba pare ñu tey wut solution. Ah, Yàlla moom gëmul nelawut, incha Allah dinañu génn benn par benn, benn par benn, yéex gaaw noonu lay demee rek, dinañu génn benn par benn, benn par benn. Ki yëg ak ku yëgul ak ku xam ak ku xamuloon. Ah waaw, asamaan say ni dang nga jàkkaarloo moom te naan gisuma ko, ndax yaakaar naa Sénégal googu, waxuma la tout monde entier, fu waay nekk fu ne moom ba boo yoru TikTok yor nga YouTube wala yor nga télé. Waaw, wa ila voie libre yi xam doomu aadama yi ñu ngi koy dox dox di ko waxtaanee ci biir réew mi, réewum Sénégal googu ak àddina bi yépp. Ku ci naan kuñ ci joxañ baaraam ni xam na ci dara, ndax ci témoignage am ak la mu ay kàddoom la mu ci wax rek moo tax nit ñi di ko topp. La mu ci wax, ndax ku ci sàngoo woon patte it te waxoo ci dara, xëy na kenn du la topp, waaye loo ci wax ak néew lu mu néew néew, nit ñi danoo yor seeni xel di xelli ci say biir kàddu, dinañu loo ci mën di wax rek dinañ ci am luñ ci sukkandiku doon ne noo def ba loolu nga war ko cee mën a seede te yëgoo te mënoo cee wax li waral loolu am. Bu ko defee rek ñu bañ a yàkkamte rek, bañ a joxañ kenn baaraam, waaye nag ci seeni kàddu daal la ñuy sukkandiku ñun di analyser. Ci seeni kàddu rek la ñuy sukkandiku di analyser. Bu ko defee ñu delluwaat rek di jaajëfal bu baax a baax panel bi. C'est une groupe, c'est une famille. Ambassadeur ki xam ne moom moo nekk ci tête de liste, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, dina ñaanal gudd fan ak wér.
Je sais pas pourquoi je descends à chaque fois.
Dina ñaanal mucc. Di ko ñaanal it ñun ñi ci nekk, ndax xam naa ne de partout lañ ñuy dégloo, de partout. Ku yaakaar ne dégluwuñu la rek, ñu ngi lay déglu ci sa gis-gis ak sa analyse. Bu ko defee rek nag xam ne Yàlla moom, wax dëgg si Yàlla, gëmul nelawul. Te Aziz moom, lu ñu naan pomme de terre bu ñor la ci biir lex, balaa nga koo sàkkami ba wan na ko, di nga wëlbatiku boor bu ne. Loolu rek moo ci nekk. Du sedd ci ñoom de, tëdd na fa mu tëdd, ñi jàkk ci ñoom, ñu ne ci lëndëm bi di làmbatu, waaye sunu borom moo yor làmpam bi te ni dina nu niital ñi ko nas, ñu ko santaane ak ñu ko faat ak li ko waral.
Yàgg-yàgg dina leer bu soobee sunu borom. Yàlla Yàlla may nu patience buñ koy xaaree rek, te Yàlla yërëmal ñu ko, moo ko xaritam ba, jarbaatam ba, xoma rakkam ja ak ñaari rakkam yi sax, ndax kii góor la, kii jigéen, malgré que bokkuñu fu ñu faatoo, waaye nag ñoo bokk ne nu faatoo, mooy assassinat. Yàlla Yàlla nit bu ko defee. Maa ngi jaajëfal ñëpp, di jégalu ci kàddu yi, te xam ne heure bu ma duggee rek damay wax ak xol ba la ma nasoon pour wax yëpp sax duma ko mën a wax ndax xol bu jeex.
Dëgg la.
Ndax jur rek, ndax jur a métti.
Cléo mbaa du urgence Maman Ngoné?
Yàlla Yàlla taxaw.
Cléo mi ngi insisté, mbaa du urgence?
Non, waaw.
Ah waaw, mi ngi insisté kay.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi leen di ziar, tata Sala tout ça, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Yow kon góor nga, yow jàmm rek.
Man de dama
Ma ne yow kon góor nga dekete.
Góor la de, waaw.
Man dafa man jigéen nga, pour ma ruube yi ngay ruube yëpp jigéen nay ruube. Yow kon ya yow yaa ne dañuy ruube. Yàlla baax na.
Ruube comme
nuyu naa la, yaa ngi ci jàmm.
Man du ma sax, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Yaa fi dàq ruube. Ziar naa la lu bëree bëri.
Mooy loolu, yéen si jàmm, ñu ngi leen di ziar ñëpp. Damaa am ñaar ba ñett yu moo xam ne nii daal ku nekk dama ko bëgg a teg benn sa loxo. Bu njëkk bi, Tata Salaam, defe naa yow lay gën a concerné, maanaam yow laa ko bëgg a teg sa loxo. Ñu ngi may dégg bu baax noonu?
Ay déglu.
Waaw, maanaam muy première mooy Modou Ba. Maanaam Modou Ba, Yàllaa ko jàpp, mais première dama dégg mu wax ñaari wax yoo xam ni ñaari yëpp si laay fam la, bu si nekk dama ko bëgg a kii. Dama dégg mu ni lii de combat, ndax combat day am, maanaam daf ni moom jàpp personnellement lay wax, moom bu yow danaan personnellement, ndax jàpp combat, ndax combat day am anniversaire, te ñan seen anniversaire, maanaam jàppul ni beneen bi démb la, démb live na mu ni, comment dire, maanaam mu ni lii waa Sénégal ñëpp buñ sañoon lii leer, ndax amul kenn koy taxaw naan bëggul lii leer. Maanaam moom affaire bi daal daf ko xaw a effort, xam naa daal peut-être Yàlla nekk tak tay si moom laay wax première. Comme bëggoon naa ñu gën koo nuñ koy waxee, ndax man français moom mooy loolu, convaincre la ko français wax, olof naan gën koo leeral si, gën koo fàttali li fi jaaroon tamit. Voilà, c'est ça, olof gën ko fàttali li fi jaaroon, ndax defe naa dana si am solo, ndax moom dafa mel ne moom des fois mooy loolu. Beneen bi mooy Babacar mi ñuy xaar, Yàlla na ñëw ak jàmm. Lii bu fi maa nga baxal nekkoon si loxoom laa koy teg, muy dama dégg waa ji ni Babacar kii alxuraan rek lay déglu si téléphone am. Lii nag maa ngi ko teg si loxoom maa nga baxal, ndax man des fois damay génn lu bari, des fois li may def si live bi bari, wala des fois fi may fekk du ma mën a dugg, peut-être danaa déglu mais du ma mën a dugg. Bu dee alxuraan lay déglu, peut-être que tafsir na, maa ngi koy fàttali ñaari aaya pour maa ngi ko teg si maa nga baxal, defe naa mu ngi fi woon sànq. Muy bu njëkk bi mooy maa yalfizu min xawli illaa ladayhi raqibun atid wa jaa sakarata mawti bil haqq. Maa nga baxal bu ma déggee dina xam ne may wax, mu fàttali ko premier. Deuxième bi mooy wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan. Ñetteel ba mooy afa xasibtum annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilaynaa laa turja'uun. Maa ngi fàttali ñetti aaya yooyu bu baax. Moom peut-être bu fekkee tafsir alxuraan dina xam, maa nga baxal bu fekkee mu fi tafsir dina xam. Di jégalu ñëpp, jërë ngeen jëf si kàddu yi xaw a guddi.
Am na solo. Yow de kon sa yéeg moo gën sa commentaire, ndax commentaire ruube rek ngay def, mais macha Allah am na solo.
Maman Patriote.
Xam naa mi ngi lay dégg.
Maman Patriote, micro bi tijji naa ko. Oh.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Léegi ci mama Patriote, bàyyi ma deux secondes rek, bàyyi ma 2 secondes.
Maa ngi leen nuyu baax di leen ziar.
Kii nu mu tuddati, Yéri Mayo mii, Yéri Mayo ambassadeur, tëju ko micro bu fekkee kii nga bàyyi ko mu wàcc.
Waaw.
Yéri Mayo.
Asalaamaaleykum.
Maman Patriote, tijji naa ko.
Aleykum salaam, ñu ngi lay ziar. Mama Patriote, bàyyi nga 2 secondes rek, moom mu àggale, dégg nga. Yéri, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar.
En fait, je salue tout le monde, maa ngi nuyu ñëpp. Depuis le décès d'Aziz, jamais et Wali, je vous suivais à chaque fois. Bah, excusez-moi parce que je suis Halpulaar, je parle pas trop français. Non, wolof, je comprends pas. Enfin, je comprends, mais il y a des mots que je comprends pas. Voilà, depuis ñu gaañoo ba léegi.
S'exprimer en français, on vous écoute.
Et voilà, depuis bi mu gaañoo ba léegi, je regardais, je vous suivais. J'ai même perdu mon boulot à cause de ça parce que je dors pas la nuit. En fait, bah, j'espère que de toute façon, on va trouver la vérité, Inch'Allah, c'est ce qu'on veut. Mais il y a quelque chose quand même qui m'a fait mal hier. J'ai regardé l'interview de son frère là, avec sa famille. Bon, j'ai attendu que son frère seulement qui parlait. Ils ont dit il est parti avec sa mère. Ils ont parti pour voir le procureur. C'est ça, hein?
Ils ont satisfait. Mais moi, c'est ce qui me fait mal. Pourquoi ils ont parlé ça dans les réseaux sociaux? S'ils ont satisfait ou pas, il n'a qu'à garder ça. Il y a des choses, ça se dit pas. Imagine-toi, là, ils ont parlé, mais les autres, ils vont se lever encore. Je sais pas si vous me comprenez ou pas. Parce que je regardais ça,
Comprends trop bien.
Voilà. Je regardais ça, ça m'a fait mal. Moi, il devrait pas. Il y a des choses, il faut garder. Il faut vraiment, si vraiment vous avez accès avec la famille, il faut vous dire, il y a des choses, c'est pas l'appel qui ramène à la télé ou bien et des journalistes ou bien, ça se garde quoi. S'ils ont satisfait, ils ont parlé avec eux, ça va aller. Imagine-toi, là, ça va échouer. Je sais pas si vous me comprenez ou pas. Moi, quand je regardais ça, ça m'a fait mal quand même. Je sais pas si vous allez comprendre ce que je voulais dire. Son frère là, j'ai oublié son nom. Il devrait pas dire voilà nini ou non. Il devrait garder ça. Voilà. Parce qu'il y a des choses, ça se dit pas.
Non, on a compris. On a compris. Et en plus de ça, on va dire merci au bon Dieu du fait que toi, tu es venu. Alors, je dis vous, vous êtes venu lui parler en français. Peut-être qu'il va.
Non, tu peux me dire tu veux. Je suis sûre, tu vas être plus grand que moi. Ça, c'est sûr et certain. Ça me dérange pas.
Donc, on va dire que on va remercier le bon Dieu du fait que tu es venu lui parler en français, vu que moi, il ne parle que français. Peut-être il va écouter le message parce qu'on a parlé avec lui en wolof, on a parlé avec lui ci wolof bi ñu dégg, mais bon, comme il ne nous écoute pas, peut-être le message que tu lui passes là en français, ah, il va t'écouter parce que moom ay français rek lay wax léegi.
Mais est-ce que aussi il comprend pas le pulaar aussi?
Tu peux, si tu veux, tu lui lances le message en pulaar, hein, ça nous arrange nous aussi. Allez-y en pulaar.
Ça me dérange pas. En fait, comment il s'appelle même? Est-ce qu'il dit Papa Nakourous, je ne sais pas quoi, mais il s'appelle comment?
Modou Ba, Modou Ba.
Voilà, Modou Ba. Ko adi fof mi salmini aussi galle o fof. Parce que sa yi hannde yimɓe ne jooɗo ɗo, pendant hannde ko Aziz maayi faade hannde, c'est des mois. Mais yimɓe fof ngoppi haajuuji mumen e hammuuji mumen, goo fof nana haɓe, goo fof nana warndire. Won wonɓe ɗo wiiraaɓe liggey mumen, won wonɓe ɗo boniraaɓe, tout et tout, ko pour tan yidde haa goonga yalta. Amina ya Rabbi, yo Allah seerndu goonga e fenaande, haa yimɓe ngannda barɗo Aziz e Waali. Ɗum yimɓe njiɗi. Mais aan, saɗa jogii ma rendez-vous, baawɗo wonde fof, so prison, so procureur, so baawɗo wonde fof, kala ko mbaawɗa hokkeede e ya haal. Kala kadi ko mbeltiɗa toon pour dañde réponse belɗo, garde ɗum, mbasa nawde ɗum réseaux sociaux. C'est pas la peine. Garde ça, parce que yimɓe fof nana kaɓe e bone Aziz, yimɓe e Waali. Yimɓe fof nana kaɓe. Ɗum noon, kala ko mbaawɗa dañde hoto haal. Parce que ɗo jooni ko kaalɗa ɗo jooni ko a weltiima. Yimɓe fof njii a weltiima. Yumma weltiima, mawne en mbeltiima. Firti on dañi toon bonne réponse. Jooni bonɓe ɓe, warɓe miñe walla mawne en ɓe, mayi ngummoto kadi bonna fof haa bona, fof kadi wonta zéro. Ça sert à rien. Garde ça pour toi. Voilà. Ɗum tan mbaawmi ñaagaade ma. Kadi yo Allah hollir, yo Allah hollir en fof ko ɗum njiɗɗen. Yo Allah waɗan en jam, yo Allah ɓeydu sutura, yo Allah uddiri, yo Allah yaañ, yo Allah dandu en kadi e bone musibbaaji e bone seyɗaane. Amina ya Rabbi, ko ɗum tan njiɗnoomi haalande ma, mi anndaa tan nana voix am o. Voilà, ɗo mbaawɗa nande fof ka Haalpulaar, min aussi ko mi Haalpulaar, fier de ça aussi. Inchallah. Kadi ƴiiƴam Haalpulaar kala jippinɗo ɗum yiyat. Ɗum ko Allah waɗi ɗum e men. Voilà. Ça va être clair, je sais pas c'est quand, ça c'est Dieu qui sait, je ne sais pas si c'est aujourd'hui ou bien demain. Voilà, c'est Dieu qui sait, mais un jour viendra, Inch'Allah. On sait ça. Parce que nous, on cherche pas, on est des Peuls, Haalpulaar, fiers d'être. Mais quand il nous touche, un jour viendra, je parle avec un grand cœur, parce que ça fait très mal. On sait, ça fait très, très mal, mais ça va aller, Inch'Allah. Voilà, c'est ce que je voulais te dire. Ali, merci beaucoup. Franchement, ambassadeur, avec ton équipe, on est content de toi. Moi, c'est la première fois que je rentre. C'est la première fois, mais je vous suis à chaque fois. Ouais. Et essayez aussi d'être, s'il y a un shaitan qui est rentré dans le groupe, essayez de vous souder. Faut pas écouter les gens ce qu'ils disent. Sinon, ils vont être contents. Voilà, faut pas. Voilà, vraiment, merci beaucoup. Et que Dieu nous protège. Amin ya Rabbi. Merci beaucoup.
En tout cas, c'est un message fort. Je comprends pas le Haalpulaar, mais xam naa le message est fort parce que dégg naa ci garde xum asa nonuma réseaux sociaux. Loolu moom dégg naa ko. Xaw ma nga ko waxee wala déet moom, waaye loolu moom message bu leer a leer la.
Loolu laa ko waxee.
Di la remercier bu baax, macha Allah.
Parce que ça fait, moi, quand j'ai entendu le message là, ça m'a tué. Imagine-toi si, même s'ils ont satisfait là, ça va échouer. Ça va échouer. C'est pas tout ce qu'on te dit, voilà, tu vas sortir dire ça. Ça sert à rien du tout. Garde ça pour toi. Garde ça pour toi. Ça sert à rien. Les journalistes là, ils sont là seulement pour avoir buzz. Voilà. C'est comme si tu dis quelque chose, voilà, les gens, ils sont contents. Mais Il te force, même si tu vas pas dire quelque chose, il te force. Il faut voir ça. Il se force pour avoir buzz. Alors, mais toi, il faut dire non. Tu mets le cross dans ta bouche, c'est tout. Il n'y a que ça. Et merci vraiment. Allez, salut.
Merci à toi. Moi, je dirais belle intervention, hein. S'il y a des gens ay naar ñu ñëw faire passer le message en naar, bu fekkee am na ku fi dégg séeréer mu ñëw faire passer le message en séeréer, bu fekkee am na ku fi dégg bambara mu def ko, mais le message est fort. Ba pare, c'est ça le Sénégal. Ñun on ñu wax olof, moom mu ñëw waxal pulaar. Donc on a besoin de ay intervention yu ni mel. C'est la première fois mu yéeg, mais waxam bi dafa am solo, surtout le message en Haalpulaar. Man, franchement, c'est énorme, macha Allah. Maman Patriote, ñu ngi lay
Merci
Asalaamaaleykum.
ziar waa.
Asalaamaaleykum.
Au revoir. Merci.
Salaam.
À vous yónni mi.
Maaleykum salaam.
Salaam, salaam, salaam,
ñu ngi lay ziar.
Waaw.
Salaam, voilà, maa ngi, je venais juste pour tamit appuyer li nga wax. Et effectivement, message bu am solo la wax, parce que man mi di wax, je suis Haalpulaar. Sunu kër fii nii duñu làkk lu dul su ma làkkee pulaar ci biti moo tax ma làkk, su ma làkkee wolof génn sunu kër moo tax ma làkk wolof. Donc pour wax ni message bu fort la wax, que ni nañu nay garder li nga xamante ne ni loolu lay xam, parce que nit ki du li nga xam ñëpp ngay ñëw étaler aussi ci lu mel ni ci panel, parce que am na enquête bu nekk ci ginnaaw, am na yeneen ak yeneen yi nekk ci ginnaaw, te nit ñi parfois mën nañu xam li ngay wax, profiter ci loolu, mën a xam sa faiblesse wala voilà, mën a profiter ci loolu noonu, détourner li nga xamante ne ni mooy combat bi wala ainsi de suite. Te moom mooy li ñuy waxtaane fii chaque jour. Donc message bu am solo la wax ci pulaar, et en tant que Haalpulaar bu ko waxee mu dégg ko, parce que souvent nit ki li nga gën a nekk, li nga gën a dégg wala li ngay gën a wax, bu ñu la ko waxee dina am lu mu joué ci yow, parce que wax dëgg, wax dëgg la, dafay am lu muy def ci nit, mais am na lu ñu la koy waxee dafay amaat beneen puissance bi nga xamante ni nii du bokk. Donc message bu fort la wax, et ñun ñu ngi koy wax ni merci, min beltinimaama no feewi, a jaaraama intervention mo mbaɗɗa o, e ko kalɗa ɗo ko fof ko gonga, e to so Allah jaaɓi, je pense que mo wattu hen hakkille no feewi. Donc merci, loolu laa bëggoon juste préciser.
Macha Allah, en tout cas dina leer de sa àll jami, sa àll jami moom dégg naa ko.
So Allah jaaɓi mooy bu ci Yàlla àndee.
Et j'adore cette expression. Sa àll jami, j'adore.
Voilà.
Macha Allah, léegi ñi ngi tëggil buntu yi, ah, ñi séeréer yi ak bambara yi, joolaa yi, venez faire passer le message à Modou Ba ci seen langue maternelle.
Mais Salaam, pour man séeréer bu nekk balaa moo wax moom, pour man dafa war a fay caution ba pare balaa mu fay dugg di wax. Ngeen baal ma, séeréer yi.
Ànd nañ loolu aussi, ça fait bokk na ci li nga xamante ne que moo def beauté wu Sénégal. Sénégal moom, macha Allah. Maman Patriote, ñu ngi lay ziar. Ambassadeur, baa ma tëjul ko micro, maa ko tere woon wax sànq. Parce que kii
Envoyé naa ko demande bi.
Ok.
Maman Patriote, micro bi.
Maman Patriote, accepté demande micro bi. Moom moo remplacé tonton Watal ci micro. Kay ma nekkoon papa naa micro, moom mu nekk maman naa micro. Maman Patriote, bàyyi sa xel sa micro, tëjal nañ la ko. Google, maman Patriote, bu fekkee yaa ngi ñuy dégg. Ambassadeur, lancé waat ko ko wala
Envoyé naa ko, envoyé naa ko, envoyé naa ko, na bës. Maman Patriote, envoyé naa la demande bi.
Est-ce que soriwul téléphone bi?
Mu ne moi j'ai un visite, c'est moi. Ah, salaam, j'ai un visite.
Ah, ok, d'accord, ça marche waaw. Donc nañ jox keneen kii, Suma Yaara wala xaar.
Salaamaaleykum, arrête.
Sumaya.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar, Sumaya. Ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Salaam, nuyu naa la Sama soppe man.
J'en profite pour, ah ndeysaan. Xaaral ma baal ma passé message bi. Séeréer yi, joolaa yi, bambara yi ne si groupe bi, s'il vous plaît, ak ñi ak bépp làkk boo xam ne bokkut ak olof bu nekk si groupe bi, s'il vous plaît, maa ngi leen di ñaan ngeen yéeg, ngeen defal ñu message bi ñu bëgg a faire passer Modou Ba, ngeen waxal ñu ko ci seen langue maternelle yi. Soumaya, mën nga continuer, maa ngi lay ziar lu bëri.
Fay naa la bu baax, salaam. Yow da nga baax, yow jàmm rek ngay am, incha Allah. Maa ngi lay ñaanal ci sama xol bi, yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar ci barke Seydina Muhammad. Bon, maa ngi nuyu kii nu mu tuddati, ambassadeur, di nuyu la guerrière tamit, a moxooxu a lumu moxo, nuyu naa leen yéen ñëpp.
Eh, ku ko def li?
Waaw. Waaw, Maa ngi lay nuyu, ambassadeur, maa ngi lay nuyu, dina ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla.
Ay ci ñëwal.
Te ambassadeur, dama laa gént sax ma togg ceebu jën jox la ko.
Loolu dégg nga.
Bon.
Bu gën kon, macha Allah.
Billaay ndeysaan, mais yal na la Yàlla defal jàmm ci li nga nekk nii. Yal na la Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Muhammad.
Amiin.
Yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla sàmm, ambassadeur. Ku la yéene lu bon, yal na ci jiitu ci barke Alxuraan Karim.
Amiin, amiin.
Maa ngi lay ñaanal yéen ñëpp ñi nekk ci panel bi, ci suuf, ci kaw ba ci suuf, maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp. Waa olof yee setul nag, nu mu tuddati keneen ki, Modou Ba, ñoo ngi lay wax fo gana ɲa naw sa kon public nga an fam fo gana ɲa na garda soninke.
Ban làkk la, séeréer?
Seni déedéet, soninke la.
Ah, soninke, ah, Aïcha, vas-y, en soninké, machallah.
Voilà, Modou Ba, o dan kuɲo dan kanta, o dan caranu cukuñ, machallah. Fo gana ɲa xar journaliste ni ngana ri puri nan noxon jaga na o se a moxo su kongo, parce que duna mi yede. Soro ku gana tunan tanga tanga noxo mbent kiɲen. En fait, ke golle, voilà, o suya noxon quoi, inchallah, o Yàlla ɲa gana nangene. Allah ganna no wondi. Ku beni ger Aziz Keri, Allah ganna xuran koy, Allah ganne fayin quoi. Voilà, Allah ganna i koyoy, inchallah. Voilà, dunan kundu ɲa tan ñoo ngi lay ñaanal. Voilà, Allah ganna fo wusu no wondi quoi, inchallah. Fo wusu feto ga kongo public nga. Parce que fo yogo, il faut que na garder pour a ɲimmiya. Soro ku gana, journaliste ni ku gana xara an noxon jaga maxa dunge sefen. Voilà, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Salaam, voilà, wax naa ko ci sama langue.
Machallah, bon message. Non, c'est ça le Sénégal. Panel bi mooy Sénégal de, en fait.
Voilà.
Ambassadeur, panel bi mooy Sénégal de. Soninké yi ñi ngi fi. Séeréer yi, bambara yi. Non, mais lii c'est énorme, machallah.
Ambassadeur, boo yéegee nag, del nuyu soninké yi, ñun ñoo ngi fi.
Waaw, yéen kay, yéen kay.
Naka la ñuy waxee bonjour en soninké?
Xawu jom.
Xawu jom. Xawu jom.
Xawu jom.
Xawu jom.
Dinaa ko bind.
Ngoon tamit.
Macha Allah.
La. Waa kay, maa ngi leen di bàyyi, maa ngi ci suuf. Merci beaucoup.
Kontaan nañu, kontaan nañu, macha Allah. Caatu Noreyni en séeréer bi, yow jégal joxe message bi. En tout cas, man, je continue de, je continue. Naar yi, Zeb Dieng, je pense que moom naar la. Ay, maanaam naar yi, soninke ñëw na, bambara, joola, séeréer, saraxule.
Oui.
Yéen ñëpp, yéen ñëpp ñoo ngi leen di xaar. En français bi jàll na, halpulaar bi jàll na, soninke bi jàll na. Donc yeneen bambara, yéen tamit bu leen nangu ñu yóbbu leen ko. Venez faire passer le message comme ça ñëpp dégg ko ci Sénégal. En tout cas panel bi moom mooy Sénégal, vu que soninke yi yéeg nañ ba wax ba pare. Ñu ngi xaar ñeneen ñi.
Ayca.
Séeréer bu gàlle bi, séeréer bu gàlle bi kay, kenn waxu ko, kenn waxu séeréer bu gàlle bi. Ambassadeur, ñeneen ñi tëggal leen micro yi ñeneen ñi. Je pense que am nañu yëg pour faire passer le message.
Ayca, madame xawma lan, madame Ndiaye.
Ambassadeur, wuyu sa yaay, ne la séeréer bu gàlle la.
Séeréeru gàlle. Séeréeru gàlle.
Yeneen kii, yeneen micro yi.
Mariama.
Kan moo bëgg a wax? Moo tëj micro.
Tijji leen micro, envoyé naa leen demande kay. Ok. Waaw. Maaleykum salaam.
Waaw, salaam, ça va bien?
Ça va, alhamdulilah.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Ñu ngi lay fay, ça va, alhamdulilah.
Ñoo ngi fii depuis dès le début, ñu ngi déglu seen waxtaan yi. Voilà, beneen pël moo ñëwaat. Léegi nag man dama bëgg a wax ak Abdou Ba, Abdou Ba. Minen ko min haalpulaareeɓe. No ngonirɗon haalpulaar on ni, minen ko noon min ngoniri haalpulaareeɓe. Won ko nganndanɗaa hoore ma dès le début du combat, minen emin ɗo, emin ketti moɗon. Mais won ko nganndanɗaa hoore ma, affaire koko foti wonde suturu. So tawi yimɓe fof no ngoppi haajuuji mumen, no ngoppi hammuuji mumen, no ngoppi liggeyaaji mumen, no ngoppi profession ji mumen, no ngoppi ɓesnguuji mumen, no ngoppi famille ji mumen, fof ina ngare combat he. Onon ne kadi oɗon poti waɗde kadi pensé kadi a yimɓe ɓe. Won ko nganndanɗaa hoore ma, wonaa ko ngannduɗaa kaala, wonaa ko njiiɗaa kaala. Parce que journaliste uji kamɓe ɓe njittan ko ɓe nganndi, ɓe njittan ko ɓe kaali. Won ko nganndanɗaa hoore ma ko sutura noon. Wonaa ko ngannduɗaa fof kaala e réseaux sociaux, wonaa ko ngannduɗaa fof kaala e affaire de télévision. Mais ɗum noon, so a waɗi ɗum ɗoon, aan wonɓe waɗooɓe mené combat ɓe henne, mais kamɓe ɓe dañat ko muusi ɓe, la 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 la, ɓe dañi kamɓe ko muusi ɓe. Minen fof min dañi ko muusi amen. Kono won ko nganndanɗaa hoore ma, il faut mbaɗa garder le secret. Haa so yimɓe ɓe fof so dañi victoire, dans ce cas là noon, ko waawi heen wonde fof, après noon aɗa waawi haalde. Mais wona aan sa woni émotionnellement rek, kaala, sa weltiima tan kaala. Wona ko sa weltiima tan kaala, il faut être fort en tant que un homme. Hoto won ɗum ɗo hen un homme faible. Sa waɗi émotion rek, kaala ko yaltine e ɓernde ma.
E mi jaafoɗon noon, je suis vraiment désolée. Mi salminii mon onon fof, nuyu naa leen yéen ñëpp ñëpp ñëpp, maa ngi jégalu.
Jërëjëf.
Message bi jàll na, macha Allah. En tout cas, Potin Galsen, xaw ma mi ngi fi wala déet, mais lii il aura dina am un titre bu extraordinaire sur le plan de la communication. Parce que bu fekkee dafa ñëw def le titre « Le Sénégal parle à Modou Ba », donc loolu sera extrême ci communication ci par rapport ak li ñuy def nii. Parce que li ñuy def nii communication la, on est en train de faire une communication autour du décès du meurtre de Aziz ak Wali pour que justice soit faite. Donc lii nii, Potin Galsen bu fi nekkee mu utiliser ko avec un titre bu bien frappant, je pense que dina jàll bu baax a baax a baax. Le message est fort, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di wax ni keneen ku bëgg a waxaat ci beneen langue aussi ñu ngi koy déglu. Ambassadeur, sa micro, gars yi.
Gars yi, ayca. Ayca, kii lu ma wala woon.
Salaamaaleykum.
Kii Princesse Chérifa, je t'arrête tout de suite pour te dire benn chose, mooy que ni nekk ñu di ŋàññ wala ñuy dénigrer,
dañuy waxtaan et di faire passer nos messages. Accepter leen ko comme ni ñu koy defee. Prenez les choses au second degré, mais bu leen jël les choses au premier degré.
Ñun ñoo fi nekk ba tey di wax ci lii. Donc très sincèrement, am na lancé boo xam ne bu ñu ko nekkee bu la ñu arrêté, parce que bu fekkee faute bu nit ki def ko def mu jum jumaat jumaat, il est temps que ñu waxtaan ci. Dañuy waxtaan rek. Donc maanaam defee def leen ndox ci seen vin quoi, jël leen ko de façon très très positive, parce que def nga lu négatif, dañuy waxtaan kese, dañuy waxtaan, on fait passer nos messages. Et lii ñuy def nii, peut-être vous peut-être maîtriser woo leen ko wala boog mesurer woo leen impact bi, mais on est en train de faire un travail. Très sincèrement, am na yoo xamante ne que nag kon xaaruñu ko si yéen, xaaruñu ko si yéen en tant que famille bi. Nekkuñu fi di wax Modou Ba lenn luñ ko war a wax,
mais Modou, il a trop parlé, il faut le dire. Man saka Modou Ba wax na yéen ne yéen toxu ngeen. Kon man Modou Ba lu ma ko noppaloon dootuma ko noppil. Il a trop parlé.
Est-ce que leen quand on dit que fi ngeen dëkkoon am na lu ñu fa def, léegi bu ñu xamee tuxu ngeen, est-ce que fi ngeen dëkk duñu leen fa topp pour def fa dara? Donc dañoo war a noppi, dañoo war a noppi sincèrement. Donc Chérifa, arrêté di wax ay Modou Ba dafa am doom, dafa am jabar. Ñun xam naa amuñu dara, ñun amuñu jëkkër, amuñu ay doom ñun. Et que li ñuy teg suñu baat, suñu yaram ba tey ñu koy supporter nag. Donc arrêtez, s'il te plaît, arrêtez, s'il te plaît.
Maa ngi jégalu, salaam.
Continuez vos messages, continuez vos messages.
Merci.
Omar, ñu ngi lay
Ziar naa leen, ambassadeur, maa leen nuyu.
Bilaa maa ngi dugg di génn rek, sama réseau bi di daw. Li gars yi doon wax ñoom moo di bi ñu jógee yëpp ay turu maa ngi dégg yëpp, mais juste que damay confirmer li Salaam wax rek.
Ambassadeur, gis nga àdduna am na fu àdduna di toll quoi, fu xeex di toll.
Du moom.
Gis nga Mamadou Ba na fexe ànd ak intelligence am quoi.
Yëkkati fii tene côté bi fii.
Man loolu laay wax quoi, na dem ak xelam, ànd ak intelligence, parce que yéen li ngeen di def nii, kenn fayu leen ci, joxuñ leen ngeen naan, joxuñ leen ci ngeen lekk. Ay risques yu nekk ngi si, te ku nekk dégg nga fi lu nekk, ay menaces, ay lu nekk, teewul yéen a ngi ci li ngeen nekk ba léegi di xeex loolu. Lan la? Pour justice pour Aziz Dabala ak Wali. Te bëri na ñu nga xamante ne bi xamuñu Aziz, mosuñ koo gis. Démb rek dama doon seetaan benn vidéo sax si vidéo benn Yves Niang quoi, muy fecc nii. Maanaam affaire ni mu touché rek, da ngay sentir noonu lay dalee keneen ak keneen ki nga xam xamul Aziz, bokkut ak moom dara.
Man daaw ma ko lijjante, daaw ma ko, parce que bokkuñ yoon, bokkuñ dara, mais dama ko doon bégee. Xam naa ne day nekk si waaram, loolu la sentir, loolu lay dund, àdduna moo toll noonu.
Nit ku nekk ak li ngay dund, mais teewul ne rey biñ ko reyee ni dafa ñaaw. Te tey buñ daje woon man ak moom muy doon dund sax, ñu daje man ak moom sax, duma ko nuyu peut-être, wala suñ dajee ñu mu ñu war a nuyu, dama koy nuyu, ñu dem ma dem, parce que xam naa ne loolu lañ mën a seq, jàmm ak salaam. Mais benn affaire dafa am, li dal Aziz ni mën na dal ku nekk, mën nañ rey ku nekk si sa famille, kenn xamul ak léegi ni Sénégal di doxee, risque yi fa am yëpp. Kon yéen li ngeen di nekk di xeex nii, kii dugg na, dégg naa sànq Chérifa muy wax loolu ko juste que ne non, nii nii naa, peut-être dafay wax, mais am na yoon bul insister di ci wax, parce que yéen li ngeen di def nii defoo leen ko pour keneen ku dul ñoom, parce que ñoom naqar bi dal na leen. Yéen ngeen ñëw ne Yàlla Yàlla ngeen da ngeen di xeex benn affaire que ne na justice am pour ku
rey Aziz ñu tëj ko, teg ko ci yoon.
Omar, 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 xaaral tuuti. Chérifa, yow yaay laajte man je suis qui réellement? Loolu ngay laajte wala?
Salaam.
Non, salaam, bul ko tontu, wuyu ma.
Non, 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 na yéeg. Non, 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 s'il vous plaît, attendez. Chérifa, na yéeg fii ñu waxtaan.
Na yéeg ñu waxtaane ko. Mais arrêté leen li ngeen def ñun fii. Mais lan lañ fi wax leneen lu nit warul wax? Wala boo may ma pare, s'il vous plaît. Dañ ko saaga, dañ ko saaga ndey, dañ ko xas wala dañ ko dénigré. Lan lañ fi wax?
Salaam, wàcc ma nga yéegal princesse.
Léegi princesse Chérifa, Yow yaay laaj man la kan yéegal ñu waxtaan si.
Non, man je pense que bu fekkee da ngay wax ak ay nit aussi ba ñu am lu leen metti, je pense que ñu arrêté ko mooy dëgg. Mooy loo leen am loo leen di wax ak Modou Ba, bu leen yéeg ci kaw. Mais wax woo leen ko ci téléphone
Non, mais ñun waxuñu ak Modou Ba, on fait on waxuñu ak Modou Ba. Encore une fois, on fait passer des messages.
Salam, si tu as le numéro de Modou Ba, tu l'appelles
Est-ce que ngeen vous est-ce que vous mesurez li ñuy def?
Salaamaaleykum. Ñi fi nekk ñëpp, yaa ngi dégg? Maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp. Soo gisee na ma wax salaam, dama laa seet yow. Yow su ñu tuddee si débat Modou Ba, da ngay compter. Gis nga nit ki, gis nga nit ku nekk fii, ku nekk nit ga. Modou Ba dafa yor jabar, yor doom. Sànq yaa ngi wax commentaire ki tudd Yaay Fall, mi ngi naan Modou Ba dof la. Yaa ngi dégg? Nit ki da nga xeexal bi nag taxul ngeen war a mun a taxaw di ko xas lu nekk, parce que su nekk woon Aziz dafa dee, kon moom doo leen ko gis. Modou Ba munul wax, ñëpp xam nañ ko. Ku xam ni dëgg, boo xoolee Modou Ba war ngaa xam ne moom du nit boo xam ne day ñàkk keet sa nit, ndax nit ku nekk ak ni la Yàlla bindee. Yow nekkul ni nga mel noonu la keneen mel, nekkul man ni ma mel, parce que man ba affaire yi amee ba léegi ñëpp journaliste mënut a ñëw ba ma wax. Man ku ñëw dama lay rejeté. Même si jour ba dañaa wax ba solo jour mars waa ni nga waxee ñëwal wax, ñëwuma wax, ñi fa nekkoon ñëpp xam nañ ko. Nit ku nekk nag ak ni ko Yàlla bindee, mais nit mënoo koo changé. Nit ki soo amee loo koy wax, danga koy woo téléphone nga wax ak moom. Yaa ngi dégg? Fii ñun ñu fi nekk ñëpp ay doomu nday nañ. Kon donc doomu nday bu defee loo xam ne doomu nday moo ko def, danga koy woo si biir néeg, waaye doo ko taaj si penc ku nekk di ñëw di wax. Boobu ba tey na man nag fekkee loolu yéen da ngeen ko mën a wax, man mënuma kaa muñ, parce que man damaa bokk moom mu nekk sama mag. Yaa ngi dégg? Man su nekkul woon sax sama mag sax, bugguma injustice, bugguma kuy tim nit si biir askan ñëpp toog ngañ topp ko depuis boobu ba tey di wax. Wax ngeen benn wax, jeex na. Ambassadeur du sol, mais yow chaque jour da nga nekk di si insister comme si que yow lan la, yow lan la. Dama naa yàgg a seetlu soo waxul si Déglu ma rek, booba tey may ma rek ma wax ma nekk sama xol.
Princesse.
Xoolal, ngir Yàlla bu ko kenn dagg. Man lay waxal, bàyyi ma waxtaan ak moom.
Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Nit ki soo koy xeexal, xeexal ko si dignité, mais danga koy sigil. Mais munoo xeexal nit ki ba pare di ko dëgg sa tànk, loolu mënut a nekk. Yaa ngi dégg? Wax nga li ngay wax, moom dégg na li ngay wax.
Am na lu ko metti parce que mënut a résister nit. Journaliste am na boo xam ne man la ñëw mënuma suñu demee nga woo ma téléphone. Ba ñu demee man maa ko woo na ko Modou Ba dem nañ, parce que mënut a jàng ni daka jara day génn woon kër ga di daw di dem feneen. Nit ki da ngay comprendre nit ki, mais nekkul yow ni nga mel noonu la nit ki mel. Gis nga nit ki soo leen bëggee ànd bi yàgg, da ngay ànd ak nit ki si jikkoom, parce que Yàlla dafa bind te yamalewul, ku nekk ak nu muy defee am. Modou Ba instant bi ku koy jàppale, lan la koy jàppale? Di ko woo, di ko defal ci suuf, ne ko defeel nii, naxtaan ko, parce que li mu gis moo tax moom nekkatul. Xanaa ñun ñi nekk ni ay xale, nekk ay raqam, topp ñu sax si moom, xam nañu ñun kii suñu mag, kii nekkatul, mais dañuy wax ak moom si suuf. Mais nit ki doo ko topp di ko yel yalee, di ko yel yalee, di ko
Yàlla. Démb ba tey suñu waxee suñu la génnee si débat boobu, nga ñëw duggaat si débat boobu. Modou Ba dafa am jabar, am ay doom, amul ay doom yu ndaw, doomam taawam mag la,
dëgër na. Yéen nii waaye que soo leen ko toog coppee di ko xas commentaire yi, ñëpp naan ko ay ki Modou Ba dof la. Modou Ba day dem ba nga xam ne da ngeen ko bëgg a gis si panel, du mën a wax ndax dootul am argument, parce que ñëpp dañ koy considérer dof la, dof la. Loolu ngeen koy wax moo tax journaliste à chaque fois ñuy gën a dem si moom, parce que demuñu si kenn, si moom, parce que yéen da ngeen koy jël dafa xas naan ko ay dof la.
Léegi yow Chérifa, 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 soo paree nga teg seen micro nga déglu ma.
Loolu ngeen war a bàyyi. Loolu moo dul yoon.
Da nga wax ñaari ma fas yéene rebondir benn par benn. Premièrement bi da nga ne
Salaam, seetlu naa la bu ñu tuddee Modou Ba rek àggale woo wax ji. Dama bëgg nga àggale wax boobu noonu. Après nga waxaat nga ne ak Aliou, àggale woo wax bi. Dama bëgg nga
Parce que dañuy waxtaan de, te ci kaw peuple la ñu rek di waxtaan, man ak yow.
Déggoo lu ma la wax.
Non, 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 xaaral ma pare, xaaral Chérifa.
Ma eggalee li ma wax laa la wax.
Waa xaaral ma pare, waa xaaral ma pare.
Man xoolal.
Waa doo waa léegi xaaral ma pare.
Dama ne suñu tuddee Modou Ba, li ma la wax Sawar nga si ñuy tudd Modou Ba.
Xaaral ma pare. Léegi xaaral ma pare.
Man li may wax dawuma si saala yaay ndeer. Wóor na Yàlla maa gën a noppi foofu, man du ma wax. Man ku ma fekk ma yow si pane sax danaan kii du wax.
Ambassadeur, tege ma Chérifa.
Mais am na yoo xam ne dafa trop may ku dugg naan la.
Chérifa.
Waaw Chérifa, da ngeen di dégluwante rek. Li ngay wax yëpp yéen a bokk li ngeen di xeex.
Respecté nit ñi aussi. Da ngay respecté nit ñi aussi.
Da ngeen di dégluwante rek.
Chérifa, mënoo fi yëg ngay wax lu la neex oui, mais respecté nit ñi.
Boo waxee déglu ko mu wax, nga déglu ko, ngeen waxtaan. Waxtaan la rek.
Munoo leen topp di manqué Modou Ba.
Dëgg la rek.
Chérifa, non, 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 bu ma kenn arrêté de. Adja, tege sa micro, bu ma kenn arrêté. Adja, tege sa micro, bu ma kenn arrêté.
Chérifa, dama bëgg ñu wax. Ambassadeur, xaaral, ambassadeur, xaaral, parce que trop c'est trop. Xaaral, dafa nànk.
Dinaa bàyyi ku nekk di dëggate fii Salaam ba mu des famille Aziz Dabala.
Defal nànk yow Chérifa, da nga fay taxaw nga représenté famille Aziz Dabala. Dama bëgg nga génneel ma Salaam fan la waxee Modou Ba lu ñaaw premièrement, ak deuxièmement fan la Salaam waxee Aliou lu ñaaw. Damaa jéggi sax Aliou, jéggi Modou Ba, mais Salaam fan la waxee nit lu ñaaw ci panel bi laa bëgg a génne ko tout de suite. Yow rek laay déglu nag.
Déglul yow sunu man gis nga man bañ a ko say wax du ma si dugg parce que bële bi Aline Badara demee woon ci si kii nu mu tudd Californie, jour boobu dañoo nekk ñun ñaar doonoo xuloo ci commentaire yi, te kuy wax ak Yàlla rek war nga xam nga topp di wax ma ni la bàyyi li ngay wax.
Yow ak kan?
Yaa ngi dégg man ak yow si commentaire yi.
Yow Yow Chérifa, est-ce que jaawale woo ma?
Yow déglu ma nag Salaam, man jaawale wu ma la. Yaa ngi dégg man tam man la wax loolu parce que Aliou amul TikTok.
Non, yow danga ma jaawale.
Bul wax loo nga ne loolu dañuy wax parce que lii du yoon. Ma ne la bul waxee noonu. Yaa ngi dégg.
Defal nag Chérifa, li ñu doon wax bu fekkee da nga ko jàpp ba tey, kon yow yaa ngi koy fàttaliku. Dama bëgg nga wax li ñu doon wax man ak yow si commentaire lan la. Musuma wax ak yow si commentaire, c'est la première fois. Est-ce que jaawale woo ma? Parce que ma Salaam dañ may jaawale tamit.
Salaam, man jaawale wu ma la de parce que xam naa sa ñaari compte man Jaawale wu ma la.
Yow la Waa léegi waxal li ñu doon wax ko exactement.
Yaa ngi dégg dañoo wax.
Dama bëgg nag, dama bëgg xoolal, dama bëgg nga génne ma man Salaam waxuma la man dama teggi Modou Ba, dama teggi Aliou, ñoom ñëpp laa teggi, mais dama bëgg nga foo xam ma fan la Salaam mësee wax nit lu ñaaw fii si panel bi. Loolu laa bëgg nga génneel ma ko léegi.
Waaw, déglu ma répondre sa question. Man ba ma duggee waxuma li ngay wax nit ñu ñaaw ñi si panel bi. Man li nga wax Modou Ba laa la wax, li nga toppee di ko wax benn wax nga topp si di ko wax ba nit ñi di ko manqué si question si commentaire yi naan ko.
Léegi nag Chérifa, li ma la bëgg a expliquer xam nga mooy lan?
Modou Ba Ngeen bàyyi ko.
Li ma la bëgg a expliquer xam nga mooy lan?
Jeex na. Wax nga ko li
Li ma la bëgg a expliquer xam nga mooy lan?
Dina jël Modou Ba dina ko wax Modou Ba bul
Non, xaarale ma pare, xaarale ma pare.
Topp rek di ko wax bàyyi jàmbur bi.
Xaarale ma pare ambassadeur, xaaral ma pare ma wax ak moom benn baat ma terminé. Chérifa, premièrement bi ma la njëkk a xamal mooy débat wu Modou Ba saa buñ ko soulever fii dinañ si wax, que mu lay neex que mu lay naqari. Deuxièmement mooy du Salaam moo soulever débat wu Modou Ba. Man déjà xaw ma woon sa lu Modou Ba wax ak
lu mu waxul.
Non, man
Man fii laa dégg ni Modou Ba, xaaral ma pare, fii laa, non, xaaral ma pare. Man fii laa dégg ni Modou Ba, non, da ngay déglu ma pare.
Topp ba mu sës.
Xaaral ma pare.
Nga bàyyi jàmbur
Chérifa, da ngay déglu ma pare, da ngay xaar ma pare, da ngay xaar ma pare.
Mais yéen a ko fekkee fu mu dofee.
Waaw, mais da ngay xaar ma pare, mais da ngay déglu aussi.
Chérifa.
Da ngay déglu fii sa morom sax dafay nekkul da ngay Te yow doo déglu nit ñi.
Chérifa. Chérifa. Chérif, Chérifa.
Da ngay déglu nit ñi aussi.
Chérifa, may ma.
Da bëgg nga wax ma fan la Fan la Salaam waxee Modou Ba dafa dof laa bëgg nga wax ko, ak fan la Salaam dénigré Modou
Chérifa.
Man je pense man je pense que Salam, je pense que waxu Modou Ba dañ ko
Ba boobu laa bëgg nga génneel ma ko. Non, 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 ah non, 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 Buuba xaaral,
Non, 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 non.
Chérifa.
Arrêtez. Man la ak Chérifa ñooy waxtaan, s'il vous plaît, arrêtez.
Chérifa.
Man bëgg naa nga génne ma fan la Salaam dénigré nit. Modou Ba su defee interview dañ ciy wax. Ñun ñi nekk fii si panel bi bokkuñu ak
Aziz ndey ak baay, bokkuñu ak moom dara, te dañuy commentaire, dañuy wax ci ñun, ñu koy supporter. Modou Ba na ko muñ.
Salaam.
Na ko muñ comme ñun ni ñuy muñee. Amoo pour yéeg fii di wax quoi que ce soit. Mën naa muñal ñëpp nag sauf yéen. Fa laa yem nag yow Chérifa, que ça soit la dernière fois.
Xaaral, may ma tuuti, may ma tuuti rek ma ñëw rek. Samba, may ma tuuti, ma am lu ndaw lu ma leeral rek, lu tuuti rek lu ma leer. Modou Ba manqué woo, mais jëlul téléphone. Mais Samba Nguer.
Waaw.
Yaakaar naa ça fait 7 mois ñu ngi toog di combat benn combat, ah. Mais dëgg bu jotee nañ ko wax, ah. Dëgg bu jotee nañ ko wax, nañ ko wax quoi. Man ambassadeur mënu ma nekk di xeex mbir, wax ak Modou Ba li may wax ak moom, ki ñuy defar intermédiaire bañ àgg ba si procureur toog mu ni wax ji bu mu génn. Modou Ba wurutoon jël wax ji ko teg ci penc mi. Dañ waxante dëgg, Samba Nguer, dañ waxante dëgg. Ma ne mbir duñ toog nit boole ñoo procureur, nit boole ñoo procureur, ñun ñëpp ñu toog, Modou Ba toog, Aïda toog, ñëpp toog, ñu ni wax ji bu mu génn. Modou Ba du woon yóbbu jël wax ji ko teg ci penc mi. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Nit nag li may wax si li may wax tey laa koy waxaat. Modou Ba maa ngi koy woo, jëlul téléphone am. Woo naa ko jëlul, woo naa ko jëlul, démb woo naa ko jëlul, jëlul. Mais nag nit ki boo bëggee ñu jàppale la, yow yaay jàppale sa bopp ñu dem. Nañ waxante dëgg. Samba Nguer, Samba, yow doo ñëw nga ñuy boole ñoog procureur te xam nañ tribunal la nekk biir tribunal. Ni ñuy toogee temps suñu live noonu lay Nabou Leye di amee ay élément biir tribunal pour ngeen xam ko tey. Pour ñu jot dossier wu Aziz Dabala bi jot nañ lu nekk. Man ambassadeur damm naa ci bay bëgg a dee. Yëkkati nañ xaalis teg ci table bi neexal bay bëgg a dee ba am lu dëgër. Mais Modou Ba moom moo war a xool, dootul xale, magum jëmm la. Nañ waxante dëgg Samba Nguer, lii dafa métti. Nañ waxante dëgg. Lañ liggéeyoon lépp a yàqu pour ngeen xam ko tey. Lañ liggéeyoon lépp a yàqu, tout tout, amul leneen lu fi rafetaat, lépp a yàqu, lépp a yàqu. Nañ waxante dëgg.
Journaliste yi faruñu fenn. Nu ñu xool ba taal seen kii, seeni journal la ñuy wër. Nu ñu waxante dëgg.
Non, ambassadeur, yàqoogul, yàqoogul, waxee ak
Boobu noonu moo demoon seeti ji woon sooda menn lu ne wax nañ ko si Aziz Dabala.
Allo ambassadeur.
Non, xaaral, may ma tuuti, may leen ma tuuti.
Ambassadeur. Ndànk rek, ndànk.
Non, xaaral, may leen ma tuuti rek, may leen ma tuuti rek.
Ambassadeur.
Non, xaaral, so may leen ma tuuti, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti rek, may leen ma tuuti. Modou Ba dugg na si live bi, dugg na sama biir live sànq, gis naa ko fi, mais deful demande. Man maa tëjji waxi Modou Ba, man maa ubbi waxi Modou Ba, man nii maa ubbi waxi Modou Ba, man maa ko ubbi. Ndax yaakaar naa nit ki bu toogee jiital ma, man ambassadeur, jiital famille Aziz Dabala, mu ni moom buggu see feeñ, ndax dossier bi ñu bari dañoo ragal dossier Aziz Dabala bi. Tey dañuy wax ñu bari ñi ñu dossier Aziz Dabala bi si boppam. Kon ñu bu ñu defee suñuy sacrifice nekk si dossier Aziz Dabala, bàyyi lépp, def suñuy sacrifice, bàyyi lépp mbir dëgg ji feeñ. Kon Modou Ba bu toogee nit taxaw ni Modou Ba wax ji fii la yam bu mu jénn, kon na am ngor téye wax jooju ba bañ ko teg ci ko penc mi. Dañ waxante dëgg.
Ambassadeur.
Non, xaaral saa waay, may ma tuuti.
Non, dama lay leeral lenn rek.
Xaaral, xaaral, may ma tuuti.
Dama lay leer, ambassadeur, déglu ma wax la, dama lay wax.
Non, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti rek, may leen ma tuuti. May leen man waxi Modou Ba, maa indi waxi Modou Ba teg ko si kaw penc mi. Modou Ba bu ma wuyu woon wax ji du yegg si fii. Modou Ba bu ma wuyu woon wax ji du yegg si fii. Modou Ba dañ koy jàpp si lépp nag, pour ngeen xam ko si lépp, si lépp. Moo mbir mi nekkul lu tuuti. Ku yaakaar déewu Aziz Dabala bi lu ndaw la, yaa ngi nax sa bopp. Nekkul lu ndaw, nekkul lu ndaw. Dossier bi nekkul lu tuuti. Dossier bi lu si laxasu moo bari. Nu ñuy fëggee dem tribunal di fëgg suba ngoon, bari na jour yoo xam si nelawuma, chaque jour ñu ngi jaabante tribunal.
Ambassadeur, xam nga man lu ma jàpp.
Non, xaaral.
Xam nga man lu ma jàpp.
Salaam, xaaral.
Xoolal, man li ma jàpp mooy Chérifa mi, xoolal Chérifa mi ba mu ñu freiné. Parce que xam nga lu tax Chérifa mooy wax, mais Modou Ba du wax, parce que Modou Ba du wax, Aïda du wax.
Gis nga, maa ngi leen bëgg a wax lenn pour ngeen déglu ma, mais dégg.
Moom sagam ñun ñoo ngi ay affaire yu metti ma sama ak Modou Ba, Modou Ba du ko muñ. Ñun ñoo ngi muñ, ñu ngi am affaire yu metti di dégg lu nekk te ñu ngi koy muñ.
Nga ni man maa leen di freiné, mais Aïda du ko freiné.
Ambassadeur.
Non, Aïda.
Ambassadeur.
Aïda, waaw, bien sûr.
Non, soxna si, maa ngi leen di bëgg a wax leen ne, mais nangu woo leen maa déglu.
Aïda du ñu freiné,
Da nga xamul, mais da nga war a noppi. Boo xamul da ngay noppi.
Ambassadeur.
Ay nit nekk ci mbir di xeex ba tey ak si fi nga naan ay nangam sangam.
Ambassadeur.
Fu ma dana gëree Modou Ba wala fu ma dana gëree Aliou, man dama am temps boobu.
Soxna si.
Waxuma la Modou Ba, waxuma la Aliou, dama bëgg nga génne ma fu ma waxee man lu ñaaw si.
Ambassadeur.
Dama ko def. Man nag, que ça soit la dernière fois ngay wax damay interpeller man.
Ambassadeur. Ambassadeur.
Man musuma la sax bàyyi xel. Bay wax Commentaire yi.
Ambassadeur.
Man dama commentaire ci ay détails.
Ambassadeur. Damaa bëgg ngeen may ma, damaa bëgg ngeen may ma tuuti rek.
Demal.
Fi mu ne secret d'état ngeen di siiwal ci kaw. Loo xam ne procureur da kaa teg ci ay loxoy nit ngir lan? Dalaa yërëm moo ko tax mu teg ko seeni loxo na leen bu mu génn. Est-ce que xam ngeen ne dossier bi bu ko police bu ko gars yi yëgee wala ñu capturer live bi, est-ce que xam ngeen ne sérieux problème ngeen di indi? Est-ce que xam ngeen loolu bu baax? Man Mohamed Niang laa tudd, conseil économique social la nekkoon. Damay nekk ci seen live, dama leen di déglu guddeeg bëccëg, mais yéen a ngi teg loo xam ne ci taabal ji bu ëllëgee, waxuma juge ba leen jox, waxuma procureur ba leen jox, na leen tëj leen seen gémmañ, mais bu keroogee kooku sax di ngeen ko dugal, parce que lu génnagul, lu nu siiwagul, secret d'état la. Amu leen droit di ko palpaleme si panel yeeg a wax nangam ak nangam. Ba mu leen di jox dossier bi mu lay wax, dafa teg li say loxo lu leer, dana la bu ko kenn yëg, yéen kese la. Jox leen li ngeen di wax ci suuf, wax li ngeen di wax ba Yàlla suturaal leen, mais pas ngeen jël affaire yi ñu leen jox ngeen koy jëmal ci kaw àdduna bépp di leen seetaan. Espagne gépp a ngi leen di déglu, monde bi entier ñëpp a ngi leen di déglu. Kon loo leen liggéeyoon yàq ngeen ko. Am na loo xam ne waru la jëm kaw, am na loo xam ne dañ koy waxtaane ci suuf si biiram néeg ngeen koy fóote ba mu set.
Dagguma nag, mais waxu yàqu moom dara yàqoogul, nañ dara yàqoogul, jàpp si rek, bu ñu leen wax, bu ñu wax loolu.
Non, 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 damay waxtaan. Man li ma lay wax man xam naa ko.
Allo, salaamaaleykum.
Peut-être yow xamoo li ma lay wax.
Allo, salaamaaleykum.
Mais lu mu bon bon, man jaar naa ci droit, xam naa lépp, liggéey naa ko ba bàyyi ko ñëw Espagne ji. Li ma tax a ñëw Espagne man xam naa ko. Moo tax ma ne la dama lay wax, non, dañuy waxtaan. Dañuy waxtaan.
Waa non.
Dañuy waxtaan.
Waa léegi sëñ bi xoolal.
Waaw, baal ma rek ma yeggali tuuti rek.
Non, may
Baal ma ma yeggali tuuti rek après ñu wax. Baal ma rek.
Dafa am lu ma lay wax lu ndaw rek. Dama bëggoon xoola, dama bëggoon salaam salaam, dama bëggoon
ngir Yàlla war a suuli ambassadeur doo ñu tegal interview Pakaay Mbaye bi, ñu def ay analyse. User, li nga wax dëgg la, mais am na dëgg joo xam ne boo ko waxee, boo ci jaaraatee Dafay yegg. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Dëgg dégg naa
li ngay bëgg a wax, li ngay bëgg a wax, man moo ma bëggoon tax ma yéeg di wax, mais comme que wax nga ko, buñ ci nekkaatee rek affaire bi dafay.
Loolu laa bëgg nag ñu changer débat bi. Yow dégg nga ma
Waaw, léegi dama
nanu changer débat, ñu dugg ci
dégg naa la. Li la yëngal, li la yëngal rek moo ma yëngal.
Barke Alxuraan moo ma tax a dugg de, damaa bàyyi sama liggéey.
Xam naa loolu, xam.
Billaahi wallaahi, damaa bàyyi sama liggéey, barke Alxuraanu karim. Parce que bu ma toogee di liggéey, maa ngi jël sama portable, maa ngi leen di déglu saa su ne, bu ma duggee, bu ma duggul. Kon nan bàyyi wax jooju, ñu dem feneen. Panel bii yaakaar naa ne non, détails yi waru ko mën a yàq wala mënul a yàq kenn. Yéen ñi leen di déglu moo bari, boo leen ko xamee ak boo leen ko xamul. Ñi leen di seetaan di leen déglu moo bari. Man dama leen di seetaan, dama leen di déglu. Kon boog nañ jël wax yëpp teg ci suuf, ñu xool leneen. Liñ daa débat barki démb ak démb, lu amal panel bi solo ñu panel. Man nag damaa nekk ci liggéey, ngeen baal ma, mais lii rek moo ma tax a dugg. Maa ngi leen di déglu, ngeen baal ma àq nag. Bu wax ji bu ma juumee, man maa juum. Nit ki moo juum. Bu dee lu baax la nag, ñu xam ne sunu borom moo ko dogale noonu, wax dëgg Yàlla.
Non, am na solo, zéro pression. Wàcceel buuba di set nen daa bëgg a wàcc. Man je continue ci lancé bi ma nekkoon, maanaam séeréer yi, bambara yi ak joolaa yi, képp ku am message boo bëgg a faire passer, yëgal nga faire passer ko ci sa langue maternelle. On est en communication, foofu laa taxawoon te foofu laay continuer, fa lay tegaat sama baaraam.
Mais léegi salaam yow,
Salaam yow bul wàcc. Xam nga man lu ma bëggoon, dama bëgg sa waay bu tegee audio bi, parce que on nous a demandé aussi quitte à ce que ñu delluwaat ci audio bi, dégluwaat bu
baax a baax, parce que appel bi fii nodd bi mooy bi interview bi Pakaay di waxee ci nodd bi te ñuy nodd noonu. Dañ ma envoyé benn capture, ñu ne ma nañu dégluwaat foofu, bu ñu ci mënee dégluwaat, bu ñu mënee dégluwaat. Te amoon na tamit benn ambassadeur, amoon na benn interview boobu ñu ngi koy wër, mais gars yi nee nañ gisuñu ko. Mooy ñun fi ñu doon waxtaanee salaam ci daj yi. Est-ce que yaa ngi comprendre salaam fi may waxee? Mooy ñun fi ñu doon waxtaanee, am nañ suñu benn débat bu ñu doon def ci panel bi fii la woon, ñu doon jéem a waxtaanee ci daj yi. Ah, ñu doon laajte quelles sont les possibilités daj bi ba xam ak naka bu ñuy changer cellule bi, est-ce que c'est boo ñëwee da nga koy remarquer, waaw wala déet.
Zéro, loolu dépassé nañ ko de. Yow da nga am benn liggéey boo xam te ne moo ngi ci suuf di la xaar. Man sama message bi ma nekkoon laa bëgg a continuer. Képp ku am message boo faire passer en sa ci sa langue, nga yëg nga faire passer ko. Pour créer juste pour Aziz Dabala, ki lancé boobu laa nekkoon te foofu laay delluwaat. Bambara, séeréer, joolaa, tukulóor, soninke jaar na fi waa Natoli.
Waaw, salaam, maa ngi lay
Zéro am nga liggéey ci suuf.
Salaam, salaam, ubbi sa micro nga déglu ma.
Wax dëgg Yàlla gën a dégg, man lay déglu.
Waa, ngir Yàlla ak yenent bi, ambassadeur, yow ak salaam yéen laay waxal. Ambassadeur, yow bul tegal kii, tegal audio wala nga ñu fay noppalu ko tuuti ñu ñëwaat. Ambassadeur, yaa ngi wax ak xol te li nga liggéey bi nga nekk dafa noble. Salaam,
yow aussi.
Seytaane daa bari doole
yaakaar lool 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 lool. Am na yoo xamante ni mooy loolu, baal mu sedd. Beneen affaire bi mooy ngir Yàlla ak yonent bi, ku fi yéeg rek na nga wax ci li ñuy wax. Loolu rek laa doon wax, li ñuy wax rek, bu fi kenn waxaat
leneen, ngir Yàlla.
Mais loolu jàlloon na. Kii mama patriote dafa mel ni dafa tijji woon micro, dafa tijjaat micro.
Allo, asalaamaaleykum.
Ya bañee naa kay. Aleykum salaam.
Allo, asalaamaaleykum. Allo, yéen a may dégg?
Dégg waa mama patriote.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu ambassadeur. Salaam, maa ngi leen nuyu ak ñi ma fekk si kaw bu baax a baax a baax. Mamadou Bari, tëjal sa micro tuuti. Noba, maa ngi lay nuyu. Salaam Yërimo, maa ngi
lay nuyu bu baax, di nuyu tim bi bu baax a baax a baax, di ziare bi ci di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla, di ko jaale suñu papa jooju génn àddina démb. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko
àjjana, wàcce yërmande ak njëggal ci kawam ci barke Seydina Muhammad. Yàlla na àjjana doon naflaayam te mu dëddoo ak jàmm. Yàlla may la xolu muñ bu baax. Biti boo ñu ngi la koy jaalewaat bu baax, di la ziar, di la masu, di ànd ak yow naqar bi bu baax a baax a baax. Macha Allah, Yàlla na ko yonent bi teeru, Yàlla na àjjana doon këram, Yàlla na leen dëddoo jàmm. Njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla teg ci loxo bu baax te nga gën a góorgóorlu. Fi ñu toll ni nag, papa dem na, yaay dem na, Yàlla bu soxlaa ñëpp ñàkk.
Biti yaay papa, yaay yaay, yaay lépp, bootal xale yi, Muñ, dal, teg leen ci yoon.
Fi leen sa papa tegoon ak seen yaay ci barke Sidina Muhammad. Te Yàlla mi nga xam ne moo yóbbu sa papa, yóbbu sa yaay, duñu fi bàyyi. Yàlla moomu yóbbu ko nag dina la jox xolu muñ, dina la jox ndëgërlaay nga gën a boot xale yi, gën a taxaw xale yi. Yàlla na la Yàlla may xolu muñ ba lépp li ñu commencé woon ci xale yi nga eggale ko. Béti boo di la ko jàllewaat bu baax, di ko jàlle ambassadeur, di ko jàlle Salaam, di ko jàlle tim bi yépp, di ko jàlle mboolem ku fi yéeg ak ñi ñuy dégg ci barke Sidina Muhammad. Àjjana doon naflaayam.
Bu loolu weesoo nag, ma ñëwaat ci kër gi di am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax, di ñëwaat ci panel ambassadeur.
Ngeen nekk ay nit yu am valeur, am personnalité, digne. Képp ku fi wax rek, soo ko dégloo bu baax, di nga xam ne kii jom, fulla, fayda, xam li muy wax ak respecté doomu aadama mi ngi ci moom. Kon mention spéciale à vous. Salaam, dañ lay bëggee lu bëree bëree bëri ndax sa kàddu day am solo. Man tey bi ma la déggee dama soulagé wu, parce que yaa ngi ci suuf toujours, waaye dangaa yéeg ma dégg sa voix. Sa voix laa gëj a dégg, ndax sa voix dañ koy
dégg muy am solo bu baax a baax a baax. Kon di la sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak wér la, Yàlla sàmm leen, sàmm ambassadeur bu baax a baax a baax a baax.
May ko xolu muñ, parce que combat bii mu porté ànd kook ñun du combat bu yomb, te dafa nekk combat bu noble. Àddina wërngal këpp di leen déglu. Autorité yi bëri ñu ngi ci suuf, partagé naa leen ko, duñu wax seeni tur. Autorité yi bëri ñu ngi ci suuf, ba su ne dama koy wax, di leen déglu attentivement, di jël note, di noter, te ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Li fi jot a romb nag, kooku waxtaane leen ko ci suuf. Koo xam ne bu nu fu duggee rek, ka ngeen wax rek mën na indi coow, mën na indi problème. Kon damay code foofu, code moo tax sànq tey ma bind code 250 code, faut pas tout dire.
Micro bu la dékkoo da ngay peser, da ngay dal, ndax chaîne YouTube yi ak journaliste yi
Vie lañu bëgg ak lu bees ñu ko relaté di ci wax. Waaye yow mi ñu tàllal micro, yaay xam li ngay wax ak li nga xam ne danga koy bàyyi, du lépp.
Ci waa kër Aziz kot yàgg naa leen ko wax kot. Gano moom newul kandang, newul kinding, feccul, woyul, taasuwul, nekkul promoteur. Lan moo tax ñu rey ko?
C'est la grande question. Te boo xamee li rey Wally, di nga xam li rey Aziz dala fay yóbbu. Ñoom ñaar ñépp ñoo bokk. Kon nag day jaadu lépp lu ñuy wax di ko teg ci yoon, tey xam aussi lu ñuy wax ak loo xam ne du waxu nga di ko bakk ci kaw, du baax ci dossier bi. Day tax waaye ñaawteef yi nga xam ne ñoo fekk Boubacar Gano ak Aziz ci seen biir kër bi nga xam ne bu ñu wàccee seen liggéey foofu la ñuy suturloo, à part ci mbedd mi, dugg tëb caabi tëdd, ñu fekk leen fa, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, añandoor ñoom, reerandoor ak ñoom, ça dépend, anano naanandoor ataay ba pare, rey leen ba pare, tëjaat bunt bi, yóbbu caabi ji.
Ñoom moo di bi ñu ñëwee dañoo daj, te ki tëj yor na caabi te fekk ñu fa caabi.
Kon kan moo tëj? Duma ci épargne lay duma ci épargne le ménageur Mbaye Seck, duma ko ci épargne mukk ci àddina munta ne, ndax moom bi ko yaay Aziz yónnee ba tey ñëwaatul wax luñ ko yónnee woon. Fa la jaaree tàbbi géej ci dëj bi yëpp mu passe inaperçu. Ba ko yaay Aziz soxlaa mu ñëw layam layami dugg ci kër gi, ñu laaj ko ba mu pare, mu ne moom xamalul Aziz dara ci koo xam ne ànd nga ak moom nekk manager am, te lépp looy signé say kàddu ci nekk ak sa signature ak signature am. Ma ñëwti nag ci Pakaay yi. Pakaay def interview ba ñuy noddee, toog wax li
mu wax, ñu koy décortiquer ko taf ko fii mu yéeg, au lieu que mu ñëw dugg ci loolu, muy menacer ambassadeur: sama photo bi nga teg, dama am soxna, dama am njaboot, nangam ak nangam. Moom mi ngi protéger moom boppam, waaye
protéger wul Aziz te waxu fi dara. Ba nga yéegee dangaa war a ñoo leeral interview bi nga wax, ndax Babacar Fatfoot moo la ko wax yow Pakaay. Dégg naa sànq xale bu góor bi fi jaar nee na Babacar Fatfoot nee na moom bi mu ko déggee dafa waaru, waxul ak yow loolu. Ah, njuumte am na, soit yaay kàcc wala Babacar ay kàcc. Ñëw leen fii ci penc mi, Babacar ñu ngi lay woo. Te les jours à venir, Babacar, maa ngi lay lancer défi fii, man dinaa ñëw ba sa Fatfoot nga gis ma, gis sama kanam, ma toogandoor ak yow na la dama nekk ci team ambassadeur te dañ laa tudd ci dossier bi. Ñëwal li Pakaay wax nga leeral ko.
Nay gaaw, na gaaw, damay ñëw, nëbbatuwuma de, déedéet. Pikine la ñu juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màggee, duma ko rus a wax. Aziz xamuñu ko ci nii, Adama ak Awa lañ bokk,
mosuñu ko gis benn yoon. Loolu Grand Yoff la, yàgg na, yàgg na, xamatuma sax ban kii la woon. Seen ko rek laa am ñu naan kii mooy Aziz, muy génn noonu ànd ak ay groupe, xanaa da doon dem fecc. Yàgg na loolu, est-ce que matul 15 ans? Yàgg na. Kon nag bu ñu nekkee ci combat bi, c'est pas facile de, dañuy xaar lépp, lépp ngi ci biir. Ambassadeur di nga dégg, Béti di nga dégg, Salaam di nga dégg, man mi dinaa dégg, ñi si nekk dinañ dégg, rawatina nag waa kër ñoom Aziz dinañ dégg. Waaye nag day ànd ak muñ ak dal.
Tax na dossier bi moo toll nu ñu mel, nu ñu mel moo ko toll, du lu ndaw. Porox sa yor xaalis lañ te am nañ link partout, foo xalaatul nag, fu gémmiñ mënta tudd, du lu ñuy wax ci panel bi.
Moo tax ñuy ñaan Modou Ba toujours, liñ ko wax aayul, kenn waxu ko fi, kenn xasu ko fi, kenn saaga ko fi, kenn dépassé wu ko fi. Ñoo bokk combat bi te moom ak Aziz ñoo bokk ndey ak baay, waaye moom gënuñoo bëgg Aziz, gënuñoo bokk ak Aziz, ndax ñun mosuñoo gis Aziz, yor ñu numéro téléphone am, musul na kandang ba ñu dem faa. Ah, kon nag buñ ko reyee ci anam bi, ñu taxaw samp panel bi, ànd ko ambassadeur mu samp panel bi, mu ànd ko jigéenam yii jàmbaar fëkk tëdd yi nga xam ne ay waxkatu dëgg lañu, ay femme de personnalité, ay femme de valeur, ay femme de dignité, ànd kook moom di xeexandoor moom, jël seen temps. Temps dafa sacré, ku ne xam nga Europe amul temps, yaa ngi ci xale yi, yaa ngi ci tonton, yaa ngi ci jabar yi. Ah, boo ko
bàyyi nag samp panel bii ba 4 heures du matin, kon Aziz ñor na la. Kon nag li war sa ñoom mooy jërëjëf jara boot, ndax yéen fecckat yi ak tëggkat yi ak kundungkan yi, kenn defu ko, kenn defu ko.
8 mois ñu ngi ci combat bi, kenn du nelaw. Kon jaraa boot, jaajëf war na ci ñii. Waa kay, jërëjëf ambassadeur, jërëjëf Salaam, jërëjëf Betty Bo, jërëjëf yéen ñëpp, ñoom Sampok rang naar ak góor Yàlla ak tonton Ababacar, jërëjëf ak waa tim bi. Ndax nag kiy wax, kiy déglu lay soxla ak kiy tàppatee. Kon tim bi jërëjëf. Ambassadeur ak ñi mu àndal nekk diaspora bi di ci liggéey liggéey bu am solo ci suuf, jërëjëf moo war ci ñoom. Ñaanal leen gudd fan ak wér ak wér la moo war ci ñoom. Waaye li ñuy wax Modou Ba
war nañ ko ko wax parce que daf di taalibe ba pare nekk suñu frère, nekk suñu frère de deret, te dañoo bëgg mbir yi leer noonu ñu mu bëggee mu leer. Kon ñoom da leen war a jaral ñun bu ñuy
daw 200, ñoom dañoo war a daw milliard waa ko ñoom Aziz. Te ñu ngi leen di jàppale bu baax, ambassadeur mi ngi leen di jàppale bu baax, ndax lii muy def ci jàppale la, ak leneen li muy def ci suuf ci jàppale la. Kon nag Luñ fi wax Aziz, luñ fi wax te kenn dépassé wu ko fi, waaye dañ ko ne booy defati interview la ngeen waxtaanee bu ko teg ci penc mi, max waaye ñaaw tef yi dañuy bëgg di la déglu, ndax bu ñu la sampee interview ne Modou Ba mooy wax rek, ñoom ñëppay daw déglu la di noté ci suuf. Te yow
témoin oculaire nga ci dossier bi. Yow Modou Ba, waroo def benn erreur de communication mukk ci àddina, waru la, ndax loo wax rek dañuy noté.
Te noté boobu ñuy noté, duma dugg sax ci détail, dama koy codé, baaxul. Kon nag bu na dénkee micro rek, peser li ngay wax. Ah, fu ñu ngeen toll, ñu ngi ci dossier bi, fu mu toll, ah, comme ni nga ko gisee rek laa ko gisee, ñu ngi ci liggéey bi. Paye jàll ci Aziz, wax li mu doon wax ak loolu, bu dugg sax ci seen vie familiale, bu ci wax dara. Kodel sa bopp yow Modou Ba, yàgg naa ko wax, damaa bëgg nga gën a codé sa bopp. Modou Ba, gënal codé sa bopp bu baax, ndax waaye ñaawte fii dañ lay liggéey. Yow témoin oculaire bi, dañ lay liggéey ci fétiche. Wax
ma ci gàllaaju sëriñ alxuraan de, déedéet, ci fétiche. Ñoom léegi jégg nañu alxuraan, ñu ngi ci fétiche. Yow Modou Ba, yaay témoin oculaire boo xam ne état de la soxla ci dossier bi, yaay taxaw. Ñun ñu soxla la
ci dossier bii te da ngay taxaw. Ambassadeur soxla la, da ngay taxaw. Sa yaay soxla la, da ngay taxaw. Yow sa jabar ak say doom soxla la, da ngay taxaw. Kon nag moytul bu baax li leen lay dénku. Da nga nekk témoin oculaire te devant la barre, Modou Ba, da ngay taxaw, ndax Nabou Leye dafa woo Aïda, Aïda nekk Touba, mu ne ko maa ngi Touba, mu ne ko damaa ñëw buntu kër Aziz bu ko dajji, te borom kër gi nee na duñ ko dajji sans autant membre de famille ñëw. Ngeen ko xaaral ma ñëw, le temps ngay woo Modou Ba, moom mu woowaat la, moom Nabou Leye nga coupé ak moom, woo Modou Ba na ko dawal, Nabou Leye mi ngi may karkaree, nee na
mu ngi ci buntu ba, day dajj ndey bunt bi. Modou Ba nga jox ko numéro Nabou Leye, Modou Ba daw woo ko, mu di ko indiqué. Modou Ba jël tak-tak ba mu egsi sur le lieu. Ba mu ñëwee, mu ngi fa fekk Mbay Sekk
ak Nabou Leye. Mbay Sekk wàccoon dem jëli menuisier pour mu ñëw daj si. Modou Ba ni mu ñëw, mu ne ko bàyyil ma woo police Pikine wala ma wàcc fa jëli leen. Nabou Leye ni ko déedéet, bul def loolu, woo naa sama benn xarit policier bu nekk police Thiaroye, mi ngi ci yoon bi di ñëw, te yéen fekk ngeen ko fa wala moom mu fekk leen fa. Kon loolu yow da nga nekk témoin oculaire des choses, rawatina nag ñu dajji ñoom ba pare nga dugg, ñoom ñu war a dugg di doon woote di la heurter, ne la yow duggal yow. Xam lañ bëggoon nga taq ci. Kon heure bi Modou Ba yaa ngi mandat dépôt, doo tax interview. Loolu Nabou Leye bëggoon ak Mbaye Seck, waaye Yàlla ci mbaaxam ak ndimbalam protéger la ba nga jël sa téléphone niit
mun na la demal, ngay dem, mun na la demal foofa la toilette bi, nga ne ko waaw, néeg bi la. Mu ne la kenn nekk fa, nga ne déedéet. Mu ne la xoolal ci sa droite, nga xool sa droite, gis ko tëdd. Mu ne la nu mel, nga ne ko ah, dafa xees te. Mu ne la dafa dabalaa, xaw ma dafa dégradé, nga ne ko waaw. Mu ne la waali la. Kon Nabou Leye ubbi na buntu ba.
Ànd koog Mbay Seck ak Pakaay li mu wax ci booba Babacar Farfout. Kon Babacar ànd woon na ci ubbi ba ba ñuy xool ba pare tëjaat, doog laa wooyu Modou Ba. Kon da nga nekk témoin oculaire ci mbir yi. Kon da nga war a épargner sa bopp, da nga war a protéger sa bopp, da nga war a tënk sa bopp, da nga war a coder say wax. Faut pas tout dire, déedéet. Soo waxee lépp rek, waaye ñaaw te fi dañuy jug. Bu ñu jugoon 200 rek, jug nañ actuellement 1000, ndax ñëpp lañ bëgg gàllaaj tànk leen ci fétiche ba pare di leen jumloo ci ay wax. Attention, ñi dañoo capable de mun nañ dem ci fétiche. Yow Modou Ba,
comme yaay témoin oculaire bi, di la gàllaaju ci fétiche pour nga
erreur de communication, moom mu arrangé leen le jour du projet. Li nga waxoon ci interview yëpp dañ koy indi. Kon Modou Ba, fait très attention, épargne sa bopp. Munoo ñàkk bañ a wax ci dossier bi parce que yow ak Aziz yéen bokk ndeg baay, dañ lay soxla. Waaye nag del ko de say wax, parce que saay-saay yi dañoo saay-saay de. Lii rek laa lay dénku, lii rek laa lay ñaax, di la ñaanal gudd fan lool ak wér. Yaak ambassadeur yéen a bokk xeex bi, donte yaak Aziz yéen a bokk ndey ak baay, waaye ambassadeur temps bi muy jël sonn ci ànd koog jigéenam yii, ah, temps dafa cher de, kenn mënu ko fay.
Kon jërëjëf Jara boot war na ci moom, dooleel ko war na ci moom. Li ngeen waxante ngeen tënk ko mu wax la ko, ah war na nag nga téye ko. Li rek laa lay dénku, nga baal ma ci kàddu gi. Kon maa ngi nopp ba ci kanam.
En tout cas, macha Allah, bëgg naa rebondir tuuti rek par rapport li maman patriote wax. Te ci li may rebondir mooy man de jour en jour je me rends compte que ne nit ñi ndekete li ñu bëgg a dégg rek la ñuy dégg, li ñu bëgg a xool la ñuy xool, li ñu bëgg a jàpp la ñuy jàpp, li ñu bëgg a gëm la ñuy gëm. Et le message qu'il veut faire véhiculer kese la ñuy faire véhiculer. Donc man loolu laay jàng à chaque fois ci panel bi de jour en jour, parce que man personnellement man je sais que en âme et conscience que ne lu ci bëri sax parfois bu ñuy teg nit fii ci panel bi di wax dara ci suuf laay nekk, duma participer. Ku am seetlu boobu dina ko seetlu ci man ak ku ñu mënti laa yefal nag. Damay toog ci suuf di pap. Man je suis là pour def sama analyse dans la neutralité. Je l'ai toujours dit et je l'ai toujours revendiqué. Man ñaata yoon laa taxaw fii ci kaw fii défendre nit, ñu wax transformé waxam, ma ne waxul loolu, lii la wax. Kenn du defar ma waxu nit ki sama kanam. Modou Ba je l'ai toujours défendu, te ku seetlu te dina xam ne Modou Ba nangu ma ko laal, nangu ma ko laal. Modou Ba ku wax Modou Ba man damay taxaw wax la
jox la sama explication. Mais nag bu fekkee dafa am fu yëf yi toll foo xam ni fii mu nii la toll, bu ci ay nit amee sensation pour wax ci, mais dañuy bàyyi ñu wax ci. Man personnellement bokkoon naa ci ñi xamoon ni waa Aziz tuxu nañu, mais
Man je disais message boobu jarul sa véhiculé. Ñoom nañ toog seen ruq jàpp seen ñàmbur, bu leen kenn xamal dara dara dara. Donc moom su génnee message boobu, donc on doit dire que Modou na noppi. Léegi fii gisuma fi ku saaga Modou Ba, gisuma fi ku xas Modou Ba, te pourtant ñun moom mii taxaw fii di wax nii nan ay gis na man Aliou la mu wax ci téléphone sa dégguma ko, te musuma dugg ci waxu Aliou, ay Aliou lii Aliou laa ba mu naan ay dama doon commentaire yow si suuf commentaire yi. Loolu c'est archi faux, musut am. Benn yoon laa ma sa wax ak moom si commentaire yi, fekk moom mii muy xuloo nit si commentaire yi, ma ne ko bàyyil di jël parti, yow neutral rek, point. Te benn yoon boobu noonu laa ma sa fàttaliku ma waxante moom si commentaire yi. Donc quand elle me dit jour bi ñuy wax Aliou dama doon wax ak yow wax si commentaire yi, mais c'est faux. Man du ma xuloo si commentaire. Man commentaire damay jàpp ne ñii seen xalaat la ñuy wax. Commentaire négatif kenn musul commentaire fii commentaire négatif.
Salaam ba salaam rebondir sa commentaire, ku ko mës a def na ñëw fii toog mu wax man la. Et pourtant je vois tout, damay lire commentaire yi, commentaire yëpp lay lire, commentaire yëpp lay bàyyi xel, mais nit musul commentaire ma rebondir ci commentaire am négatif, musul am.
Du ma tontu yow ci commentaire parce que je me dis que sa xalaat nga wax te dama koy accepter, parce que aussi man sama xalaat sama xalaat la, mais xalaatu keneen tamit xalaatu keneen la, et loolu mooy enrichir la discussion. Man li ma xalaat kese su ma si limité woo mon su boobaa du ma xam lu bari. Donc su ma waxee nit wax le sens contraire, donc moom de li mu wax dama am leneen lu ma ciy jàng. Du ma ko jàppee de façon négative, dama ko jàpp de façon très objective, parce que man je me dis que nit ki amul intention pour di la commentaire négatif. Su ko waxee c'est parce que xalaatam la, mais xalaatam bu fekkee bokkul ak yow li ngay wax, boo jàppee ne dafa négatif parce que amoo xel. Donc bu nee man dama doon xuloo ak moom si affaire commentaire yi, amul loolu c'est archi faux, musut am. Bu ne aussi bu ñuy da nga sawar ci ñuy wax Modou Ba dara wala Aliou wala maqaama salaam taxaw fii di wax ak ñoom lu négatif.
Musuta am te du am jamais ci àdduna. Maintenant daa am loo xam ne nag war na ñeneen waaye warul famille bi ñun.
Modou Ba dafa am jabar, dafa am doom, mais boo ko dee wax c'est parce que xanaa que ñun dañ ñuy ñaawal wala boog ñun joxoo ñu cër wala boog respecté wuñu, parce que fii ku fi amul jabar wala ku fi amul doom nekku fi, ku fi amul jëkkër wala ku fi amul doom nekku fi. Fii ku nekk responsable nga. Maintenant tey ki suba maa ngi naan damaa façon tey off, mais waxtaan bi dafa commencé rek ma fàtte loolu, te pourtant dama sonn, dama sonn trop trop trop. Ambassadeur xam na ko, dama sonn, mais dama bàyyi loolu yëpp, ma ne tey moom il faut que live bi mu ma maanaam mu danse, parce que information bi ñoom waruñu ko mën a négliger. Donc quand on est ci lancé boobu noonu nga bëgg ñu limiter pour ñu dire ay loo xamante ne que c'est archi faux. Donc loolu on dit arrêtez s'il vous plaît. Ba pare moom c'est vrai que moom moo koy def, mais Aïda du ko def, Modou Ba du ko def. Modou Ba li ma koy wax nii
gisuma ko, waaye fa mu toog mi ngi reetaan.
Man damay ñëw rek waaye kenn du ma jël.
Ma
waaw. Aziz bii laa tombé mooy bu jour boobu moom mu jël ne ma maman Soninké yéen waxal yow la ñuy déglu.
Waaw léegi posé kii micro am, tëju ko micro am waaw.
Nekk waaw. Ak ki waxoon dafa gént, borom gént ga mën a fen.
Géntul, dañ ko koo wax.
tëjal ko Micro bi.
Ba pare nu mu doon waxee rek.
Modérateur yéen a gaaw a tëj micro nit ñi.
Donc moo ngi noonu. Man dama maanaam ci lancé bi ñu nekk, pourtant lu am solo lañ doon def sur le plan de la communication. Peut-être ñoom mesuré wuñ ko. Modou Ba li muy dégg may wax ne naan Modou Ba dama koy liveal, moom su ko déggee day Modou Ba day reetaan. Donc bu fekkee lu positif la ñuy def, nga bëgg ko négativiser. Donc man on dit que bu fekkee ni ba pare moom sax loolu sax moom duñ ko tax a wax, parce que duñ ne dañuy bàyyi, duñ ko def, parce que moom xale bu ndaw la ci famille bi. Yaay Aziz Dabala dafa yëkkati téléphone am, di ñu woo téléphone ñun, di ñu encouragé. Donc moom waxam bu ndaw bii nii du tax ñuy découragé. Donc su ma gisee koy wax ay salaam courage courage, dama xam da ngeen a baax rek, mais salaam loolu reculé loowu ko du ma
dem ba toll fii nii ba fi toll fii, xale bu ndaw boo xamante ne que man li may daj xamu ko, li ma sekk ak Modou Ba xamu ko, li ma sekk ak Aïda xamu ko, mu may découragé ci ay wax yoo xamante ne que c'est archi faux, parce que li ma wax yëpp dara du ci dëgg, parce que yéen équipe bi yéen a ngi fi depuis le début ak Salam, yéen mën ngeen ma témoin, mën ngeen ma seede.
Ku mës a lire sama commentaire bu négatif bu ma commentaire si Modou Ba wala Aliou, nga wax nga ñëw wax ko. Ku mës a lire man sama wax bu négatif bu may wax ak nit ci kaw panel ba wala ci suuf, mu ñëw ma wax ko. Du ma ko def, du ma ko def, parce que melu ma ni jéem nañ ma ci pousse nag, parce que maanaam ils se disent peut-être que ni non, nit mënta positiver nii, mais Yàlla suñu borom dafay maye, te man loolu laay opté. Man je suis là pour la positivité. Man sama àdduna yëpp man côté positif man laay jël, côté négatif ku bëgg ma ku ma fa bëgg a jëmee da ngay sonn, waaye du ma fa dem. Même ki taxaw pour saaga wala wax na ko sudul noonu, du ma ko jëlee négativement. Dinaa la bàyyi xel, mais positivement laa koy jël. Damay xool li ci positif ma jël,
li ki négatif ma sànni ko. Donc da ngay dem benn moment da ngay xam ni dañ la bëgg a pousse wala ñu jàpp ne y a un animal en toi, y a un animal en chaque personne. Waaye sama bos xam leen ni ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak doole Cheikhul Khadim dama koo domte ba téye ko. En chaque personne y a un animal qui dort.
Te lu nit maanaam lu nit jaay nit te nit ki amu ko rek moom la neex, parce que lu nit di jaay nit, nit ki am na ko. Bu fekkee xamadi mi ngi ci nit ku nekk, bu fekkee maanaam ñàkk yar mi ngi ci nit ku nekk, ñàkk éducation mi ngi ci nit ku nekk, réew, tous les défauts ki ci àdduna mi ngi ci nit ku nekk. Mais nit ki yow yaay xool ban lan ngay bëgg a faire évoluer, tes défauts wala tes qualités, le côté positif wala le côté négatif. Donc man ce que j'ai appris de la vie loolu la. Li ma jàng ci sama àdduna loolu noonu daf ci bokk, te loolu à chaque fois sama formation damay gën a formé wu vers ça, di jéem a domtal le côté négatif bi nekk si man, di jéem a évoluer le côté positif, parce que nit ñi aussi boo leen di jox, jox leen lu positif, loolu moo leen di amal solo. Mais le négatif
bu ko jox nit ñi, parce que les gens n'en ont pas besoin. Nit ki soo ko jox te bëgg li nga ko jox jariñ ko, na nekk lu positif. Bu rebondir woon tuuti rek ci li fi jot a xew sànq, loolu kese laa ci mën a yokk. Et je me rends compte que nit ñi ku nekk li nga bëgg a gis ngay gis,
li nga bëgg a dégg ngay dégg, li nga bëgg a xool ngay gis, li nga lu la neex daal ngay gis. Leneen comme noonu la demee nag, dañ ko jàppee noonu, ku nekk nekk li nga nekk ci li nga war a nekk, ba pare ñu focus ci combat bi. Le combat continue. Point.
Salaam, man comme commentaire yi laay wax rek, ñi nekk di commentaire naan la courage courage, maa ngi wax naan lii dérangé wu la, lii du dara si yow sax, parce que tey jii benn exemple laa lay jox, kaawu Ebeno laay andi. Gis nga àdduna moom, chaque jour tant que yaa ngi def lu baax, jàppale nit ki ngay defal lu baax loolu sax dina xëy des fois am ak yow benn kii. Mais bu nekkoon nit mooy fay, kon dama lay wax benn affaire: nit du mus a defal dara nit si lu baax, parce que jamono bi des fois ngay defal nit
lu baax sax, yow boo ciy xaar moom mu fay la rek, chaque jour da ngay am déception, parce que Yàlla mooy fay, Yàlla miy fay moo tax moom rek moo am loolu, moom mooy maye, mooy fay, mooy xañe, moom rek moo am pouvoir boobu, nit amu ko. Kantaa si beneen affaire nag mooy que lépp tamit si
waxin dafa am solo. Nit doo dugg am solo, nit doo dugg rek vexé nit si benn affaire, loolu dafa am solo. Yéen tey jii li ngeen di def benn affaire dafa am solo, muy temps. Temps dafa garaaw. Man chaque jour su ma duggee dama leen di fàttali loolu, sacrifice bi ngeen di def nii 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 yombul fii. Comme li ma patriote wax, ku nekk xam nga ne àdduna bi temps moo gën a jafe. Ngay perdre sa temps si benn affaire, ñëw di ci perdre sa effort, di si sacrifier wu, sa xaalis di si dem, sa lépp di si dem, nga ciy dégg lu nekk, te munoon toog nga ne am naa famille, am naa dara, parce que temps bi ngay perdre nii ñëw toog nii di wax nii nii nii, ñëw bi ngay perdre nii ñëw toog di wax nii, am na leneen loo war a mën a def. Mais àdduna lépp sacrifice la si àdduna. Mais nag li ngay sacrifice bi leen nga ci wut mooy ngërëmu suñu borom, muy yow di ambassadeur. Exemple laay joxe: des fois nga gis benn ambassadeur di live sax, mu dugg, nga sentir ne kii dafa sonn wala di wax di bëbbali di sonn, mais juste que day taal pour nit ñi xeex benn affaire. Moom bu jëree mu nelaw sax, après mu nelaw ñu yeewaat ko, parce que tey jii ñëpp xam nañ loolu. Nga am jabar, am famille, déjà yow sa entourage ak duñu amati jàmm, sa jabar dina sonn,
Di nga ko xañ yu bëri yi nga xamante ne, mais moom déjà rek yow lu tax si yow rek foog muñal la loolu. Yow tey jii yow ngay def di xeexal ki nga xamante ne bokkoo leen ndey, bokkoo leen bàyyi, da nga gis ñu def ko lu dul yoon, rey ko si anam bu ñaaw, nga ñëw di ko xeexal.
Xam nga de ci def sa effort boo mën, xam nga loolu yombul si àdduna. Tey jii nag moo tax man benn affaire laay faral di wax, comme tey jii lii maman patriote waxaat sànq, gis nga nit des fois dafa am fooy toll, yow moomatoo sa bopp, parce que dañ koy wax sax nit dina kilifa sax si kër dina am fu muy toll, du moom rek décision bu ñëw rek mooy dogal, dafa war a concerté wu ak ay njabootam ak fameem, wax ak ay doomam, waxtaan seeg ñoom, parce que am na fu ñuy toll ay muskalaf nañ ni moom yenn décision bu ko jëlee am nañ droit sax ñëw ne ko waa pa lii wala yaay lu tax nga jël décision bi, ah ngeen waxtaan si. Yaakaar naa tamit lu ñëpp tënk si benn affaire, lu ñëpp tënk waxtaanee ko si benn affaire, nga koy def di ko répété wax di ko répété wax, dafa laaj tamit comme chaque jour damay faral di souligner loolu, yéen tête de liste yi si panel bi fii am na loo xamante ne boo leen koy waral di wax seen biir foog ngeen yi concerté wu. Mais nag léegi yow concertation boobu bu amee ngeen waxtaanee ko seen biir ba pare tënk benn affaire ne lii lañuy tënk na kàddu yem fii, xam nga nga def si effort def
lu ne, nga ñëw benn affaire nga sentir que ne ñii fa newoon kenn kii si ñii moo wax loolu, nga ñëw ne ko lii bu mu amaat, lii bu mu amaat, dëgg la lii li ñuy xeex nii dafa métti parce que yii nii, mais ñi si nekk
di ñaan bu mu feeñ, dëgg bu mu feeñ dafa bëri, te xam nañu bés bu dëgg feeñee dossier bu diis la, bu luur la, risque bu nekk ngi ci, risque bu nekk, parce que da ngay sentir chaque jour ambassadeur mu ne duñ ma xam, duñ ma gis, duñ xam si lan laa nekk. Imagine ñu xëyoon un bon jour kenn ñaanu ko Yàlla ñu ne ambassadeur li wala la Yàlla bu mu am, wala ñu ne benn salaam nii xamoon nañ ko wala am na lañ koy jéem a tànteel def, après famille salaam wala famille ambassadeur lan la ñuy wax ne ko yaa koy def, yaa siy rey sa bopp, parce que dina am ñoo xam duñu ànd ak moom ci loolu, mais sacrifice bu muy jël di def la ne ko yaa ko def, yaa ko teg sa bopp, munoon nga yem si sa njaboot, yem si sa bopp, concentré wu sa liggéey, mais ngay dugg si yoo xamante ne parce que àdduna bi ku nekk dafa bëgg doom, yaay dafa sax si doom, doom dafa sax si yaay, famille, frère, ñëpp dina am
ñi xam duñ ànd ak yow ci li ngay xeex, mais da ngay ne garaawul.
Wàcce ma gaaw.
Yàgg muñ ba léegi 7 mois 8 mois ngeen nekk fi ba léegi di xeex, am na yoo xam bu mu ñëw si ay détails yu ndaw nii. Bu doon beneen affaire sax dinañ gis tey nga ñëw mel ni, suba nga ñëw mel ni, mais chaque jour yaa ngi si droit chemin boobu, loolu bul ko changé. Àdduna ak loolu ànd, chaque jour del def lu baax, c'est comme yonent bi
ñu gën sax da doon def lu baax chaque jour. Tey jii lii soxna si di wax dëgg la, zéro dugg na sànq sax, maa ngi respect, maa ngi bugguma sax.
Ñuy bàyyi xel si loolu, liggéey da ciy am, parce que ñii lal affaire bi duñu tuuti, lu groupe def la, lu nga xamante ne
tête de liste bi bu ñu leen woon.
Yéeg nii yi si kaw, est-ce que tapatu buñu ba yéeg? Ambassadeur, dëgg leen seen micro yi wala zéro bu fi nekkee. Modérateur yi, ambassadeur, ambassadeur, yor nga kii nga tëgg leen micro ki gars yi.
Jël leen ko.
Yéri mayoo day yéegaat.
Leen waroon dimbali, mais pas dugg fii di naan nii wu na, c'est pas la peine, parce que yéen ñëpp, xaw ma magam la, xaw ma nijaayam la, ñun ñëpp moom la ñuy xeexal ak Wally mi, ñoom ñett ak la fille, la maman, ndeysaan, mais.
Ah, sangu.
Waaw, sopp na bi xanaa dafay tappate ba yéeg sànq ba tey wàcc, ñu ngi koy wàcc muy yéegaat, wala dafa bëgg am lu mu wax sopp na bi.
Ah, kii kay ah.
C'est la troisième fois ñu koy wàcc mu yéegaat.
Excuse-moi.
Aca, vas-y, Yéri Moya.
Voilà, comme ni ma waxee, gis nga famille, comment elle s'appelle, famille pas Aziz, Wali. C'est vrai que kenn dégguñu leen, duñu wax. Ça fait mal pour eux. Ça fait mal, mais je préfère même lu ñu def même, parce que au début damay naan pourquoi ñoom duñu wax, tu vois. Xam nga deret c'est dafa, ça fait mal quoi. Mais je préfère même ñoom nu ñu def ko affaire bi nu muy demee daal. Je sais pas comment qu'est-ce que je voulais, c'est pas, peut-être vous allez comprendre qu'est-ce que je voulais dire quoi. Parce que ñoom ñu ngi noppi, c'est vrai, noppi noppi mooy yëpp. Gis nga nit ki ñëw di wax ak yow rek nga noppi rek, ça vraiment ça tue, tu vois. Je préfère nu ñu def sax. Waaye c'est vrai, bëgg nañu Aziz, non, Wally seen doom la ak yëpp, mais ça fait mal, mais nu ñu def moo gën. Te en plus ça va, un jour ñun ñëpp dinañu kontaan fii, dina am ñu jooy émission et tout et tout et tout, tu vois, tout le monde va être content. C'est vrai, c'est lourd, c'est dur, mais un jour viendra, parce que ñoom xamuñ sax lu ñuy def, tu vois. Ñoom ñëpp ñu ngi noppi, mais xamuñu sax ñoom ñu def. Gis nga ñu ngi noppi, ñu ni ay vidéo ñu ngi circuler, ñu ngi gis lu ne, mais bu ñu tëddee duñu nelaw de. Ça c'est sûr et certain, ça c'est sûr et certain, ils sont pas bien là, parce que nit ki munoo sax def benn problème nga tëdd nelaw, ça c'est sûr et certain. Sakkantuma nag tuer, non, c'est quelque chose qui est lourd. Man li ma leen wax, gis nga yoonu bi dina metti de, dina am ay tout et tout, di ngeen gis lu ne, mais ça va être bien. Voilà, il faut vous être soudés. Nit ki bu duggee bëgg leen bousculer et tout, bu leen nangu yéen daal. Incha allahu rabbi lii dina leer nañ, mais Yàlla ñu Yàlla may ndam, en plus dinañu may. Voilà, et il faut ne gis nit ki nag bu lay dimbali, yow yaa war a dimbali sa bopp. Voilà, ba ki may wax ak mooy kii, la fille qui était là tout à l'heure là. Ouais, c'est vrai, affaire bi métti na. Des fois je le comprends, parce que y a des choses bu la dalee rek doo xam sax doo fooy teg sa tànk, ça fait mal, mais bon, ça va aller, incha allah dina baax. Loolu rek laay ñaan, Yàlla ñu Yàlla may gudd fan, wér gu yaram, amina ya rabbi. Voilà, sans problème.
C'est ce qu'on veut.
En tout cas boo déggoon olof de kon dina gën a graaw boo déggoon olof nii.
Et vraiment, merci beaucoup.
Maaleykum sam salaam.
Allo Saka déggoo olof Ibrahima maa ngi
Salaam.
Non, dégguma le
lay ziar ça va.
Maa ngi nuyu maa ngi
problème tellement j'aime bien parler wolof, mais ça rentre quoi. Je rentre tout de suite au français sans faire exprès.
soo gisee soo gisee Maay bugg a wax salaam parce que liggéey bi léegi mayetuñu léegi ñu nekk si TikTok bi di wax parce que fu mu nekk nii yaa ma gën a xam boo bàyyi xel sa géej naa dugg mais maa ngi leen naa nuyu bu baax a baax a baax di leen jox seen waxtu waaye ñëpp salaam noo def ngeen jégalu nag maa ngi jégalu.
Ça va ñu ngi Sant bu baax yaa ngi ci jàmm.
Maa si jàmm alhamdulilah maa ngi jégalu ñu ma fekk ñi nga xamante ne ñoo ma jiitu waaye da ngaa gis ne fu mu nekk dama jël risque nii sax dama jël risque bi pour jéem a yéeg bugg a intervenir si cas bi rek. Lu ma bugg a wax mooy man Modou Ba duma ko dinaa ko blâmer duma ko blâmer parce que si position bu mu nekk dafa doy waar trop. Xale bu jigéen bu yéeg tamit am na neneen nu mu waroon a waxee xam ne ñun ñoo nekk fii di xeexal ki nga xamante ne mooy seen raka so waroon nañoo jox cër tuuti bu dëggee jox ñi nga xamante ne ñoo leen nekk di xeexal cër parce que yéen boo leen fay boo leen waxoon ñii jërëjëf yéen ak kaddu yi bu leen ko yëkkati di leen ko teg. Ambassadeur xam naa ne am na am nga lu la naxari waaye ma di la wax rek gën a see jàpp rek parce que Modou Ba foog ñu comprendre ko kii dafa tiim rakam ñu faat rakam si anam bu ñaaw. Modou Ba boo leen ko xoolee si ngeen xam ne kii bii nekku première fois mi def erreur de communication. Modou Ba yaaga naa def erreur buñ ko tegee micro mbaate mi def interview mbaate bi wax lii du benn yoon. Modou Ba xelam nekku fi. Man xam naa ne man Ibrahima man xam naa ne Modou Ba àndut ak sagoom parce que dee bi dafa am lum ko lum def si moom man dinaa
ko comprendre. So ñun ñi nga xamante ne ñoo leen nekk di xeexal ñun tamit foog ñu dem ak stratégie bi nga xamante ne dineen famille bi bu ñoo demee ak boor bi nga xamante ne neexuñu ñun foog ñu indi leen si boor bi nga xamante ne moo ñu neex.
Modou Ba nag man lu ma laa ñaan mooy yéena yi nga xamante ne comme yeneen koy wax si suuf wàllum mu bañ a bi dafa dance kaa bi dafa dance trop lii dafa nekk li nga xamante ne dafa jéggi dayoo dafa doy waar. So ñii xam nañ ne si Modou Ba rek lañ mun a dem pour yàqa liggéey bi. Boo leen bàyyee xel buñ demee si Aida foofu duñ fa naanee ñee duñ fa naanee ndox bu tàng duñ fa naanee café parce que kooku moom dafa macha allah. Aida boo ko tegee micro xam na lu mu la war a wax xam na lu mu la war a tontu. Amaana xëy na Aida moom bokkut si li nga xamante ne daal dina def erreur de communication mais Modou Ba foog ñu koy protéger pour mu bañ a génn si réseaux sociaux yi. Ambassadeur liggéey bii lañ war a def si Modou Ba bu taalee panelam alhamdulilah lu mu bugg a wax moo ko la wala yéena yi nga xamante ne daal kisi kisi nañ ko si suuf liggante nañ ko si suuf bu mu ko ñëw teg si penc gi.
Rek billahi wallahi talaay duma ko jàppee parce que xam naa li nga xamante ne loolu la nekk di dund fu mu nekk nii mu ngi dund lu métti ñun ñu ngi fii di wax di leen xeexal.
Mais Modou Ba nekku fi. Ñun ñëpp xam nañ ne Modou Ba nekku fi mais ñun ñoo ko war a protéger ñi nga xamante ne ku mel ni ambassadeur ku mel ni Salam ak keneen ak keneen ñoom zéro si presse am si panel bi dañoo war a protéger Modou Ba pour mu bañ a dem si réseaux sociaux yi ñu ko teg micro mi wax. Bu nekkut loolu dafa tardé suñu liggéey bi nga xamante ne si liggéey bu noble lañ nekk. Yéen a ngi nekk si liggéey bu noble ñi yàq ñi seen liggéey yàqu na si ñi ay af li moo tax ñun suñu maas sax mënat ñoo wax nuñ bu ko waxee si panel bi parce que léegi liggéey bi mayatuñu ko. Nu may wax ak yow ni sax dama daw laaxatu si benn am na fenn fu ma xamante ne foofu laa la mais cas bi moo ma intéressé moo tax. Ambassadeur ma di la ñaan bul bàyyi bul xam nga xam naa ne am nga lu la metti waaye gën a la jàpp nga xam ne Modou Ba Foog ñu comprendre ko. Luñ ko comprendre mooy bu génnee wax, ñu xam ne kii dafa am li nga xamante ne moo ko nekk di sonal. Modou Ba dëgg dëgg dëgg, bu dee tey tey de Europe la nekk mbaa de fu mu nekk, dafa war a dem gisi psychologue mi wax ak moom, kooku di indiwaat xelam par benn benn, parce que kii nekku fi. Ah, ambassadeur, loolu laa bëgg pour nga comprendre en tant que grand frère, nga woo Modou Ba, jël ko si suuf.
Ngeen wax, kenn ku nekk jégalu moromam. Modou Ba, xam nga, xamal na ne lii du amati, erreur la. Modou Ba chaque fois day def erreur, man nii laa ko gisee, parce que Modou Ba man dama ko yaaga seetlu, bii du benn yoon, yaaga naa si panel bi léegi. Modou Ba yaaga naa ko di ko seetlu.
Ci anam bu nga xamante ne noonu la nekk di demee. So foog ñu jàppale ko tamit. Modou Ba dafa soxla ndimbal. Bu soxlu buñ ko jàppalu rek, saa yu ñu waxee rek dañay tarde suñ liggéey, te foofu la ko gars yi nekk di peesee. Ñi nga xamante ne bëgguñ kaa bi bu leer, si Modou Ba la ñoo jaar. À chaque fois dañoo jaar si Modou Ba pour yàq liggéey bi. Maa ngi leen a jaajëfal bu baax, di wax ambassadeur, yow mi nga xamante ne yow yaa tax ñun ñuy dugg si fii di parce di wax si dee bii nii. Gën a la xam nga, gën a la muñ rek, gën a la jàpp si combat bi bu baax. Ngay waxtaanaa Modou Ba, di waxtaanaa gars yi famille am yu si bëri ñu ko daw. Dina métti nag, parce que ñi nga xamante ne bëgguñ kaa bi mu leer dinañ dugal seen alal, dinañ dugal lu nekk, dem fu nekk pour kaa bi bu mu leer. Mais Yàlla ngi ànd ak ñun, moo tax.
Ba nga waxtaan ak moom, kii dafa soxla ndimbal. Waaw, man lii laa wax. Maa ngi leen a jaajëfal bu baax, di leen baalu aaxa, daga naa leen salaam, jaajëf yéen ñëpp, nuyu naa leen, macha Allah, di leen ñaanal jàmm. Yal na seen jàmm yàgga, yal na Yàlla leeral lépp, incha Allah. Nuyu naa la yéen ñëpp, ngeen jégal.
Jaajëf Ibrahima, am na solo, macha Allah.
Waaw, salaam, asalaamaaleykum.
Ah mami, waaw, ça va, ñu ngi lay ziyaara.
Waaw, ça va bien. Ma dellu si waat rek, comme li ñëpp wax rek, ma wax ko tamit, parce que dama naan wax dëgg Yàlla, fii panel bi defe naa ne ñi ma jiitu de, bu fekkee ne xam naa yéen lay doon, mais du keneen. Ñi ma fi jiitu bariwul, parce que man depuis Aziz dee ba léegi
Defe naa ne ma yëg seen panel bi si laay déglu saa su ne, te it yàgg naa déglu tamit say kàddu. Man nag dama naan duma waxal kenn loo xamante ne bu ëllëgee man maay wéet sama bàmmeel, mais wax fa dëgg Yàlla, sama digganteeg sama boroom laay wax, ndax ku dee ñu ber la. Man day wax dëgg Yàlla, mosuma dégg kàddu bu ñaaw Salaam yëkkati ko wax ko ci panel bi, parce que dafa am ñoo xam ne Yàlla bindewu leen sax ñuy wax lu bon. Barke salaatul fatiha, dafa am ñoo xam ne Yàlla bindewu leen ñuy wax lu bon, seen gémmiñ da koy rus. Te wax dëgg Yàlla, Salaam, li may wax waxuma ko pour bëgg lu la neex wala pour yëkkati la, parce que ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy xeex. Dëgg gi rek moo ñu fi bàyyi. Kenn xamul sa moroom, kenn xamu fi sa moroom, comme ni ko Haalpulaar boobu waxee woon sànq rek, sama mbokk boobu, kenn xamul kenn. Mais nag li nga xamante ni moom moo ñu fi indi tey, li ñuy naqari tamit bu mu jóge tey ci famille Aziz, parce que ñoom ñoo tax ñuy xeex. Aziz dem na.
Aziz dem na, ay ñaan kese la gën a soxla, mais juste dañoo bëgg lépp leer. Loolu moo fi bàyyi ñëpp, ndax Aziz tey mënatuñoo def débat wala ñu def dara ba mu ñëwati. Yàlla na yéex, ñun rek ñun ñoo koy fekk ji ëllëg. Mais nag nit du nekk ci xeex 8 mois.
Presque ñoo ngi duggaat encore ci neuvième mois bi, ñu nekk ci di xeex, ku nekk di ci xeex. Yow mi nga xam ne yaa gën a jege ci famille ba, nga génnee fële di wax loo xamante ni waxuwul. Tey jii boo toogoon fii saaga mu Mamadou Ba sax, barke salaatul fatiha, pour man jarul kenn ci famille bi di génn sax di ñëw fii nii di wax. Parce que xam nga lu tax? Tey ñoom dëgg la de, ñoom ñoo bokk ak Aziz, moom moomu doomu nday Aziz la, dëgg la de. Waaye tey ni ngeen sonnee yéen ñii ci xeex bi, yow mii Salaam muy kii.
Li mu def yombul. Waaw.
Muy la lii da xam naa daa
Bés bu ma xëyee ñu ne ambassadeur.
Yaa ngi dégg? Tey jii ni ngeen si sonnee yi yéen ambassadeur, man live bu ma yëg dama koy wax. Man gaa man deewu Aziz bii sax moo ma dugal sax si ay live, Yàlla xam na ko, parce que Aziz sama góor la woon. Tey jii ambassadeur nu mu sonnee ci lii, yow Salaam, Betty, kii la guerrière, ñëpp.
Macha Allah, ku ci nekk Ñi nga xam ne dañoo xaddi dem, am na ñoo xamante ne tey dëgg indiwu leen fi woon, dem nañ bu yàgg. Mais yéen ñi nga xamante ne dëgg moo leen fi bàyyi tey jii nii, yéen a ngi fi toog ba léegi di xaar dëgg, te dëgg dina leen fi fekk. Tey nag
Jaajëf rek lañu am pour yéen di ko wax ak yéen. Ñun jërëjëf lañ leen di wax chaque jour, parce que yéen a ñuy xeexal. Dëgg la, ñoom ñoo ñàkk Aziz nag, parce que Aziz ñoom la gën a bokkal. Mais yéen ni ngeen sonnee ci xeex bi nii, wax fa dëgg Yàlla, dëgg rek la Yàlla bëgg, ñoom fekku leen ci. Parce que ñoom xëy na bu ñu xëyee ñu ngi amaat seen yeneen yitte yoo xam ne yéen ñoo ngi koy doxi, mais yéen chaque jour yéen a ngi bàyyi seen yitte. Te ku nekk xam na ni Europe temps bi bëriwut, ñun ñoo leen ëpp temps 100 000 yoon. Parce que ñun am nañu droit sa tëdd nelaw bëccëg yeewu, mais yéen amoo leen ko. Te terewul yéen a ngi taal panel yi. Xoolal, depuis ci suba ngeen taal panel bi, depuis ba ngeen ko taalee ba léegi maa ngi fi toog de gaa nag, takk samay casque nag di déglu. Du ma teree def li may def, mais xoolal temps bi ngeen di jox panel bi, temps bi ngeen di jox panel bi. Pour man jërëjëf ngeen war a dégg, jaajëf kese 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 kese, ndax yéen Yàlla moo leen mën a fay, ñun mënuñu leen fay. Ñun ñoo gën a jege tey ci Aziz, waaye yéen li ngeen ciy def nii
ñun defuñu ko ci. Lu nekk dégg wax nañ leen ko ci panel bi, loo xalaat ci àdduna rek ku ci nekk dégg na ko fii. Góor am na fi doom rek, moom la moom ngeen fi déggagul. Billaay wallaay talaay, mais wax ju ñaaw ju nekk encaissé ngeen ko fii ci panel bi.
Kon nag Yàlla dëgg rek la Yàlla bëgg. Nit salaam, man xaw ma ci yow wax bu ñaaw wala wax bu bon, xaw ma ko ci yow, mosoo koo yëkkati di ko teg fenn. Bañ nga ko ba ku fi dugg sax di wax naka sa dul noonu sax, yow salaam, yow yaay njëkk a dugg ne génnal foofu wala bul wax nanka wala ngeen nangul leen ko waxam wala nangul leen ko nangam. Man salaam, loolu dama koy bàyyi xel ci yow. Waxuma nag pour bëgg lu la neex, mais nit bu sonnee ci benn mbir, jaajëf nga ko war a wax, jërëjëfal ko nga ko war a def, mais du loo xamante ne danga war a taxaw di ko ŋàññi. Ŋàññi bi warta mën a jóge ci famille Aziz. Xam naa ne nag mère Oumy Mbaye lii moom mu wax nii, moom xale bii nii, moom mère Oumy Mbaye moom du ko ko yebal di ko ko wax. Même Modou Ba mi nga xamante ne sax moom mooy ndeyu mbill ji sax du ko yebal. Bu ko deret yëngalee nag, deret na ko yëngal.
Dëgg la, mais bu mu duggee fii na jël kii si suuf, ambassadeur si suuf sax ne ko jox ma numéro salaam, salaam nangam ak nangam bii kat nga wax, dama bëggoon bu ëllëgee bu ko wax, mais du ci kaw panel bii di may noon yi doole. Du ci kaw panel bii lañ ko war a waxee di may noon yi doole. Boo xoolee moom bi mu
duggee tak wax rek, live bi dafa yéeg ba ci kaw, parce que am na ñoo xam ne defet rek lañ bëgg ci panel bi. Yàlla bu leen ko Yàlla defal nag, ma leen di ñaanal rek Yàlla yokku leen xolug muñ, parce que fi mu toll nii xolug muñ dëgg-dëgg ngeen di am rek, dékku lu baree bari. Xëy na nag Yàlla dénk na leen ko. Ambassadeur, bu sa xol jóg, lu ma wax Samba Nguer démb rek, lu nekk di ngeen ko dégg te lu nekk xaar leen ko te dina ñëw. Wéetoo leen ci nag, ñu ngi fi, même buñ dul yéeg chaque jour tamit ñu ngi fi. Di leen wax rek yal na leen Yàlla yokk xolug muñ. Li ñuy jeex yal na ko Yàlla leeral ci lu gaaw. Lii ñu jóge ci lii, ñu jóge ci lii nekk ci leneen ci barke Seydina Mohamed. Maa ngi jéggaluwaat bu baax a baax salaam. Maa lay jéggaluwaat bu baax a baax parce que ñun ñëpp ci lañ bokk.
Gars yi, est-ce que duñ dem julli ji ba ñëwaat ah gars yi?
Merci mami, jaajëf. Ambassadeur may ngi si kaw nii kii leen bàyyi leen ñu kii après ñu loolu.
Waaw, ma ne Ah, ñu dem julli ji ba ñëwaat.
Mais ambassadeur, il faut nga lijjanti loolu de.
Bu leen fàtte tamit Babacar tey dana fi ñëw quoi.
Ban heure?
Ah, moom laay góolu nii de.
Confirmé go.
Non, connecté gul, maa ngi fi xool téléphone mais nekkul laa ligne.
Léegi xam nga nooy def, soo ko mën envoyé si WhatsApp bi, da nga koy envoyé presque ay boo ko envoyé ay 10 fois dina ko bàyyi xel bu jógee. Xam nga man lu may ragal léegi, maanaam ñu jiitu gi si moom daal, je sais pas, je dis n'importe quoi. Encore une fois samay wax la, nit dégg lii après woo ko ne ko bu mu fi ñëw wala genre yooyu daal, mi ngi noonu daal, man daal mi ngi noonu, mais soxla nañu ko trop si
Man de salaam gaw ma ne sax dina mën a ñëw parce que à tout moment lépp mën na changer.
Non, jot naa audio am de, Babacar, jot naa audio am de.
Ok.
Babacar day ñëw de, Babacar li ñu ko waxal si digg penc
Waa léegi bàyyil mu sedd foofu. Léegi bàyyil foofu mu sedd. Léegi xoolal, am na leneen loo.
Waaw.
Waaw, donc maa ngi lay bàyyi nga jox ñeneen ñi kàddu après nga kii.
Ñu dem julli ji ñëwaat.
Donc waaw, on en profite sax, waaw, ak vendredi bi, waaw.
Gars yi ayca, est-ce que gars yi sa toppatoo ñu ba yéeg sax?
May mun a mi ngi fi. Non, may mun a xam naa ne certainement dafa tapatul ba yéeg. May mun a ñu ngi lay ziar. Man maa ngi ziaraat ñëpp di nuyuwaat ñëpp di wax ne le combat continue. May mun a ñu ngi lay ziar. Waa juma mubarak à tout le monde. Mama Patriote, Noba, team tapotage, team commentaire, yéen ñëpp maa ngi leen di ziaraat bu baax a baax si àjjuma bi. Jaa ngeen jëf. May mun a kàddu baa ngi ak yow.
Delloo ziar bu baax. Dafa mel ni ko ambassadeur waxee de, waxtu bi jot na de.
Nekk leen si jàmm bu baax a baax a baax. Waaw, noonu la demee kay ajuma bi.
Waxtu bee jot. Waxtu bi jot na de.
Waaw, noonu la demee.
Gars yi, yéen a ngi may dégg est-ce que?
Waaw, dafa
Xaar xaar. Dégg ah ba laalu ma kii, ok. Allo, waa yéen a ngi may dégg ah?
Waaw léegi Waa ñëw na, dafa amoon écho sànq, waaw.
Mani gars yi nañ leen dem julli ji, nañ dem julli ji. Yaa ngi képp ku yoroon sax, képp ku amagul café, dama nga jënd ji café gaaw te fekk toog xaar lu gën a laay wax. Ma ni képp ku amagul café, dama nga segg sa café gaaw. Man moom pare naa moom, maa ngi nii.
Waaw, kon baax na, ñu seggandoor café yi kon.
Waa baax na, ay ca kon ñoo jumaa mubarak ba ca kanam a kanam incha allah. Waa kay.
Baax na kon gars yi, kon xam naa ko ci kanam bu ñu jullee jumaa ba pare rek, dégg ngeen.
Incha allah, jaajëf.
Baax na kon, Yàlla def jàmm ah. Di leen jaajëfal ñëpp ah.
Amiin amiin amiin
Di am contentement bu baax a baax a baax a baax. Kon xam naa kon gars yi ñu def ko
Waaw, courage rek.
Dañoo nekk ak suñuy nawle ay malien, ñëpp lañ nekkal Sénégal, mais doo dégg kenn benn communauté ñoom ñoo nekk fi.
Ñoo feeñ.
Nañu delloo si seen xel. Man wax naa ko sama yaay démb, ma ne Pël Fuuta xëy na dañ leen tooñ, ñu tooñal ci Guinée laay wax, parce que sama Sékou Touré, man je suis fière de lui, mais peut-être du benn pël da lay trahir rek nga boole pël yëpp xeex. Def na foofu erreur, def na foofu, wax naa ko sama yaay démb, def na foofu erreur.
Xëy na tamit bu xeexu woon pël yëpp, pël yi duñu ñëw dëkku jàmbur bay ba koy xëccoo. Parce que man sama waajur day dem Guinée di ñëw, man damay dem Guinée di ñëw, fu ne fu ne sama fu ma demee sama famille, même ci village chambre sacrée sax dama fay dugg, parce que man dama juddoo Sénégal, mais dugg naa lël, initié nañ ma, xam naa li ma doon. Fii ba suba susu laay musa doon, kenn mënu koo dindi, ndax sama waajur dafa def loolu si man ba pare. Nañu xamal seen doom yi que voilà, am nañu fu ñu jóge, Guinée la ñu bokk, bañ a xëccoo dëkku jàmbur. Man surtout loolu laay wax, surtout président mi ngi def effort, nañu dimbalante. Te nit ki bëgg sa bopp weesul boo dëkkee nit ki xajal la nga bëgg leen, nangul leen, mais nit ki mënu laa
xajal, bëggaloo ko nga bëgg mu bëgg la, mënul ne, mënul ne. Waaw, maa ngi jéggalu bu baax nag.
J'espère que voilà, j'espère que da ngay def ay live su dee doo du, je sais pas, xaw ma.
Sama yaay moom araftu, xam nga benn dañoo ragal.
D'accord, je comprends, jaajëf.
Nangul comprendre, nee naa ko man damay wax parce que xëy na su ma waxee mën naa
Sensibiliser.
Ñu bëri, ndax man fii laa juddoo, mën naa ne tey bu ma neexoon, parce que maa ngi mën naa ne waaw, su ma neexee ma ne ma def comme ñoom, parce que man samay mën naa ne samay mbokk ay sénégalais lañu.
Bu baax.
Xam maa ngi la koy wax tey, maa ngi day taale, maa ngi tey su ma nekk, su ma amoon soxla tey ma daagu sama kër xarit.
Ay lébu lañu, sama meilleur ami la Samb Jogal, maam Moussa Mbaye Diagne, ñooñu samay nit lañu, samay genn waar lañu. Tey su ma amoon problème tey, du ma dem ci boutique bi ne ko Guinée Yàlla jox ma.
Damay daagu ba foofu, parce que kooku mooy man, maay moom, te c'est un sénégalais, c'est une sénégalaise. Kon kooku xam nga sama mbokk la. Bu ma neexoon ma ne du ma revendiquer lu ma doon, mais man guinéen laa, moom laay mos a doon. Sama papa loolu la, sama yaay loolu la doon. Damay assumer sama origine, xam li nga doon, dara dàqu ko. Léegi man dama bëggoon di def ay panel di wax.
Mais sama yaay dafa ragal, xam nga day wax mu ne da ngeen dem, dañ naan ñoom duñu xam, dañ naan suuf yi dañuy dem di ànd ak olof yi wala ànd ak sénégalais yi, duñu xas, ñoom dañoo mën a victimiser wu.
Sama yaay moo tax mu ragal, te xam nga waxu waajur waaw la sant, damaa ragal man tamit sax.
Loolu noonu, loolu du problème. Gis nga, loolu du problème, parce que yow kàddu yi ngay wax ni, bu fekkee yow boo ubbee panel loolu léegi nga wax, mag bu dégg di nga xam, dina xam ne kàddu yi nii kàddu yi kàddu yi dëgg la, te kàddu yi dëgg moom sax xanaa naa fekk dégg ko ne lii du dëgg.
Ñoom dañu ragal rek.
Non, loolu du problème. Susu yi moom, wax dëgg Yàlla, amuñ benn problème. Boo demee Rebeuss nii, jëwriñu sëñ Modou Kara ba fa nekk susu la. Amuñ fa benn problème, dugganteeg waa Rebeuss yeeg ñëpp nekk ci jàmm.
Léegi daal Déjà daal amul problème pour l'instant. Le panel la, sa panel la. Man nee naa sama jabar Pël Fuuta la. Si début bi nag xawoon naa metti, début bi xawoon naa metti. Ñoom tranquille ñoo ko njëkk a saaga. Man nit musuma saaga, tranquille ma njëkk a saaga. Ki keroog damaa mel ni ku feebar.
Sama compte bi, man maa ngi wax sama compte bi, sama compte original. Su ma yégee seen panel pour wax leen dëgg,
Comprendre naa.
Dañuy signaler sama compte boobu te boobu laay liggéey, moo tax ma jël compte bii. Duñu nangu dégg, doo leen wax duñu dégg. Dañu méttee waxal.
Comprendre nañ.
Waaw, jërëjëf tonton Iba, yal na Yàlla taxawal, dëgëral taxawaay bi. Merci beaucoup. Te li ma la wax noonu tamit démb, tonton Iba, bàyyi si xel bu baax. Gis nga.
Dem leen, mooy li ma doon expliqué noonu, ngeen xam ñaata village pël moo nekk Sénégal. Xam maa ngi la koy expliqué, ngeen xool bu baax. Nga xam ne tey boo leen
Non, man Man def naa Kédougou.
Voilà. Waaw, voilà.
Même à Dindéfélo, Dindéfélo def naa ko.
Waaw.
Def naa Jemeje, Saraya, Xosanto. Zone yi xam naa ko. Yow sama contact ma envoyé naa la ko.
Waaw.
Après ñu jokkoo.
Waaw.
Envoyé naa sama contact.
Waaw, loolu daal.
Sama WhatsApp la.
Man fi mu ne damaa ragal sax di woote ndax sama yaay moom yóbbu na sama fit bi.
Garaawul. Non, WhatsApp bi doo woote, envoyé ma message WhatsApp bi ni ñu jokk.
Incha Allah, jërëjëf, merci beaucoup waay.
Jaajëf Dia, la Guinéen lañ lay woowee kon yow.
Kuy ñëw, kuy ñëw, voilà.
Salaamaaleykum.
Sénégal, un instant, Sénégal, may ma jël mbay, may ma jël mbay, yow daa mel
yaa ngi fi woon si suba. Sénégal, mbay ñëwal.
Maa ko fi jiitu mbay mi, est-ce que jiitu ma ko fi grand
Non, yaa ma jiitu kay, yaa ma jiitu de, bu la nee wax.
Ah, kon ñëwal Sénégal, ñëwal kon.
Rapidement balaa waxtu jumaa ji.
Xam nga Soxna si dafa wax lu am solo loo xamante ni ñun dañ cee bàyyiwut xel quoi. Ngeen baal ma nag ci buru yi quoi, daanaka damaa ne ci biir.
Muy affaire de booloo muy benn ci loolu lañ gis Sénégal ñoo xamante ni muy commencé, ñu koy commencé ñàkk ci ñeen ñoo ko fi indi rek, muy ñoo xamante ni ay étranger lañ.
Te li tax ñu indi ko ci ñoom, dañoo commencé di ñëw comme dugg ci di jël ay carte d'identité Sénégal ak i passeport. Te ñoom boo demee seen dëkk, ñoom vraiment ñoom defuñ noonu muy booloo. Te moom daanaka wax na ko seen biir wax, muy comme boo demee fu mel ni
Guinée, da ngay gis ne ñoom dañoo xaw a am séparation ak ñeneen ñi ak sus yi ak ñeneen ñi. Te luy wax dëgg Yàlla, loolu amutoon Sénégal. Fan yii yaa ngi gis Sénégal ñu commencé am ay coowal kii wolof am naag wolof amut.
Li ko waral ci commentaire yi ak ci kii ñi di faral di commentaire ci TikTok bi. Ñaareel bi muy li mel ne passeport Sénégal ak sénégalais bi ci boppam. Fan yii yaa ngi gis, xaw ma démb xaw ma barki démb, yaa ngi gis benn, yaakaar naa Ukraine lañ jàpp koo xamante ni wóoruñu ba xam ab sénégalais, mais daa am tout cas moom document Sénégal lañu yor. La yor. Waaw, carte Sénégal, mais ñun wóoruñu ba xam ab sénégalais, mais ñoom biñ ko xoolee moom passeport sénégalais la yor. Xam nga kon loolu déjà ay problème mu ngi commencé amaat ci sénégalais yi pour nga ràññee kii sénégalais bi ak kudu sénégalais bi. Loolu leneen la. Léegi nga bëgg a duggaat ci suñu frontière yi, lu ci mel ne ay Kédougou ak Tambacounda yi, léegi pour nga dem fa xàmmee kii sénégalais bi ak kudu sénégalais bi dafa xaw a jafe. Man parce que yaakaar na man zone boobu def naa fa, yaakaar naa lu mu bon bon 4 ans def naa, ndax fa laa nekkoon avant may ñëw fii ci Europe bi.
Ca message bii ngeen di jàllale vraiment bu am solo, am solo, ndax parce que li tax ma ne dafa am solo fii nii ci Europe bi, boo bokkee ñoom di wàcc comme ñi nga xamante ni ñoom yeneen xeet, yeneen dëkk yi la.
Ca du ma cité seeni tur, mais da nga ciy gis ñoo xamante ni dañoo gëm seen réew, dañoo gëm seen réew ci dañ koy feertoo, ndax parce que buñ amee lu ñuy def seen dëkk lañ koy def jee. Mais ñeneen ñi nga xamante ci seen weenu xel lu ñu am lépp, da ngay gis ñoom Sénégal lañ koy envoyé jee, lañ koy yóbbu fa lañ bëgg defee lépp. Kon dèjà ñoom toxu si lañ bëgg. Ci loolu lu ko war, li ko mën a dindi mooy suñ gouvernement bi nga xamante ni moom moo fa nekk, ci nga xam ne ñu ci bëri ay tappalekat lañ ci ay ci caaxaan dong lañ nekk. Parce que Moussa xaw ma xam Balla Fofana la xaw ma nuñ koy waxee noonu, loolu mu wax noonu teewu ko fenn, bopp waxi boppam la, parce que day bëgg lu neex gouvernement bi rek moo tax mu di ko wax.
Ñaareel
bi mooy PM, loolu mu waxoon noonu du dëgg ci boppam, dama Yàlla baal, mais parce que nag moom moo ay carte type su permis de travail yu ñu fi waxoon ba léegi. Xam nga li taxoon mu waxoon ko pour éliminer Tahirou Sarr nag, gisoon na ne mbooloo mu bëri ñu ngi ko commencé woon a topp ci jamono élection yi, ndax xam ne daanaka mënoon naa am lu mu bon bon 15 députés wala 20 députés. Moo taxoon mu génn def discours ba mu ko waxee pare, boobu la ko fàtte. Doo du ngeen déggaat, du ngeen ko mës a déggaat mu génn fii di ko wax. Pare na ci.
Pare na ci.
Da ci day politique. Moo tax sénégalais yi ci bopp ñoom ñoo war a gëm seen bopp, xam fi ñu war a teg seen tànk, xam wut njiit loo xamante dina mën a xàmmee sénégalais bi ak kudu sénégalais bi. Loolu mooy dëgg ci boppam. Yàlla xam na ko. Ah, léegi nga dugg ci comme arme bu ma gis Sénégal mu commencé, nga xam ne dañ ko faa liggéey, nga xam ne dañ ko gis ay Sierra Leone yor ko, ay ñi nga xamante ni xuma ay sénégalais lañ, xuma duñu ay sénégalais.
Loolu moo tax na rek maanaam ñu war a mën a def ko loo xamante ni mën a xàmmee sénégalais bi kudu sénégalais, ndax sénégalais yi sonn nañ de, même fii ci Europe bi noonu lañ sonn. Moo tax seen lii ngeen di def nii vraiment bu leen ko xeeb.
Yàlla xam ne mu ngi dem commencé dugg ci biir kër yi, mu ngi commencé di circuler, même muuru bu la ko waxuti naan damaa far fii ak daay na, xam na ne loolu ci caaxaan kese la ko teg. Mais Yàlla xam na ne mu ngi commencé fi, da ngay gis kenn mu yor passeport Sénégal, mu wóor na la dub sénégalais, déggul lenn ci Sénégal loolu français lay wax. Loolu du dëgg, mënul nekk. Sénégal mënoo faa nekk dégg simple français kese kese kese, fal force da nga fa dégg benn làkk boo xam ne mu ngi Sénégal. Loolu mooy normal, loolu mooy dëgg, Yàlla xam na ko.
Moo tax ñun daal vraiment ñun sonn nañ quoi, ñun sénégalais ci moom sonn nañ, ndax mujj da ngay mujj am kersa quoi, da ngay gis ñu def loo xamante ni teguñ ko fenn.
Te mu moo taxaw ne ab sénégalais la ci doo ko mën a wedd, ndax day yor document Sénégal, yor passeport, yor carte d'identité, foo ko mën a daan fee pour sénégalais.
Mënoo si dara.
Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf waay.
Jaajëf Sénégal, jaajëf Sénégal. Mbay ñëwal, Mbay ñëwal, noonu la demee. Evelyne, maa ngi lay nuyu.
Ngi ziar de gaa yu baax yi.
Jaajëf.
Maa ngi ziar gaa yu baax yi, ziar gaa yi kulukuma ak Yaay Fall bi fay doon participer sànq déjà, macha Allah.
Kàddu yi am na solo. Oui, dama jàng ci débat bi loo am solo. Li ma leen xamal daal mooy xeex bi mi ngi def effet, barke Sëñ Bamba mi ngi def
effet bu baax a baax a baax. Dimanche bi passé ba ma demee daayira, gars yi ñu ngi jàllale ne waa consulat bu Sénégal war nañoo jigee Sénégal ñëw fii ci Italie suñu côté, mais dañoo war a wër ci Europe bi yëpp, parce que gars yi dañoo bëgg léegi consulat yi am ay carte du consulat par force, ñu xam kii sénégalais ak ku dul sénégalais. Carte consulat nag ku ko amatul fii ci Europe bi mënoo lijjanti dara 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 léegi ci consulat yi nekk ci Europe bi.
Carte consulaire, waaw.
Carte consulaire léegi may jàlle gars yi képp ki nga xam ne ñëw nañ sa dëkk Nga reyante pour dem defar ko, parce que dañoo bëgg xam koy sénégalais ak ku dul sénégalais.
moo américain, jaajëf.
Gars yi moo tax ma ne xeex bi def na effet bu baax a baax, xeexu nationalité barke Sëñ Bamba def na effet bu baax. Beneen bi ci topp mooy déjà dafa wax lu am solo. Gis nga immigré ñu la Guinée yàgg nañoo dugg Sénégal suñuy jamono maam lañ ak yeneen xeet yi fi nekk yëpp, mais ñun sénégalais yi
mosuñu xatal benn immigré, barke Yàlla. Ñun dañoo yaatu, ñun dañoo yaatu, ñun ku ñëw ñu def la suñu biir, di lekk ak yow, di naan ak yow, lu ñu am bokk ak yow. Ñun raciste, ñun soxoruñ.
Mais suñu problème ak ñoom boo xoolee xam nga kañ la commencé ba bara sax yàgg na fa def sëriñ ñi di saaga ba tey taxul suñu diggante yàqu, moom lañ ñun moom lañ bërgaloon. Mais ba ñu jëlee suñu masse bi taal suñu drapeau, foofu la affaire yi commencé ñaaw ñun ak ñoom. Ndax nit moo doon nekk ci réewam
dafa tedde ba pare na bëggoo ko. Italie gi exemple ma nekk, mënu ma fee nekk di liggéey ci seen biir.
Ñi may fay taxi ba pare ma taxaw fu ma taxaw di leen saaga parce que ma fay jariñoo, loolu du yoon. Li ci am solo mooy immigré boo dugg ci réew jàmbur da ngay jaar ci yoon bi nga war a jaar. Boo duggee jour yi la may am na kuy aw de kuy am na ku tijji micro de dija
Ah waaw, c'est bon, kon waaw.
Ci réewum jàmbur loi yi la may da ngay jaar foofu pour nga mën a valable ci dëkk bi, mais mënoo ñëw rek salaamaaleykum maaleykum salaam nga teg sa saak.
Déclaré woo sa bopp, kenn xamul foo jógee. Boo fi amee problème wala nga dee fi, da ngay gis ay nit yoo xam dañuy dee Sénégal, kenn du xam seen bopp parce que dañoo ñëw ci réew mi déclaré woo seen bopp. Loolu tamit Amoo benn këyit.
amuñ benn këyit.
Loolu tamit suñu état yi fi jaaroon dañ seen naay trop trop, kenn doxu ci woon. Léegi nag carte séjour yi di tey di woote dañ cee war a jug pour ñu mën a légaliser sénégalais, xam kuy sénégalais ak kuy étranger. Wax dëgg fa Yàlla.
Am réew noonu lay doxee. Italie gi léegi comme di jaal li mu doon wax naan da ngay dugg cim réew war a intégré wu. Gis nga am réew étranger bu fa dugg bu ko intégré wu, kooku da ngaa war a génn réew ma.
Waaw.
Ndax nitu intérêt nga, boo duggee cim réew da ngay intégré wu di dox comme ni réew ma doxee, fexe bokk ci réew mi. Mais dugg ci réew mi ne man étranger laa, man xaalis rek laa lijjanti, bëgguma dégg seen làkk, bëgguma jaxasoo ak ñoom, ah bëgguma def ak dara ak ñoom. Loolu léegi boo demee sa carte séjour, sa carte permis su di jeex, boo dem di ko renouveler léegi
dañ lay laaj ay documents yoo xam ne dañuy xool ndax yow intégré wu nga ci dëkk wala intégré wu. Dañ lay laaj Dañ lay laaj bi BFM.
Waaw, moom laa wax.
Léegi boo fi duggee sa nationalité boo demee boo war koo demande dañ lay laaj diplôme BFM.
Xool ndax yaa ngi làkk-làkk bi, xool ndax dégg nga. Boo déggul dañ lay bu caare, dañ lay delloo na la yow bu buggoo dëkk bi. Parce que yaa ngi fi def Yaa ngi fi def 5 ans, 3 ans ba 4 ans, yow làkk bi sax mënoo koo làkk.
Bokkoo fi, bokkoo fi. Mënoo fexe.
Mënoo fexe ba dëgg la yow bokkoo. Allemagne nag boo fa demee, Allemagne boo fa ñëwee premier un an yi, premier un an yi
dañ lay jox carte séjour un an na la dama jàng ci. Bu jeexee soo ñëwee di ko renouveler, suñ lay làkk déggoo seen làkk, xam na la ñuy def? Dañ lay lan lay def?
Dañuy jékki-jékki bind la kayit na la génn dëkk bi.
C'est bien.
Génnal dëkk bi su nu mu gën a gaaw dans 3 jours 4 jours génnal dëkk bi, parce que xool nañ ne yow bëggoo dëkk bi, déggoo suñu làkk, ñëw pour intégrer wu, nangoo jàng.
Merci.
Mais ñëw ci dëkk bi yow sa bopp xëy yaa ngi dem jaay ñëw tëdd sa kër, yow intégré wu, bokkoo dara ci dëkk bi, amul
Nekk sa bopp, maanaam sa bopp daal nga nekk. Sa bopp nga nekk.
Loolu nekkul immigré. Immigré buñ koy wax.
Jaajëf.
Immigré buñ koy wax da ngay ñëw indaale xam-xam. Boo indiwul xam-xam ci réew ma nga dem nga gëstu foofu, am na ay formation, nga dem formation pour jàng pour mën a bokk ci réew mi. Mais ñëw yow
indiwoo dara xam-xam, ah amoo benn qualification, yow daal nangoo bëgg dëkk bi, yow daal amal sa xaalis rek toog ba pare. Bu doon da nga am sa xaalis sax di investir ci dëkk bi, bokk kook Sénégalais yi nga xam ne seen dëkk nga nekk, d'accord, mais am sa xaalis bëgg investir ci dëkk boo xam ne yow sa côté ethnie rek ñoom nga ibil buntu quoi. Loolu.
Noonu la demee.
En tout cas
Manque d'intégration. Jaajëf Mbaye, waaw.
En tout cas débat bi am na solo. Foofu laa bëggoon a laal gars yi pour ñu xam lan muy immigré ak lan mu dul immigré. Immigré dafa am yoon. Waaw, dafa am yoon de.
Jaajëf.
Gars yi moom ñu ngi ci liggéey bu baax a baax a baax. Carte séjour yi moom dañ koy appliqué.
Jaajëf.
Wax dëgg fa Yàlla.
Jaajëf, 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 jaajëf.
Xam kuy sénégalais, ku dul Sénégal. Jaajëf grand yi baax.
Jaajëf, jaajëf. Les modérateurs, ñu bañ a yëgal kenn, ah, s'il vous plaît. Ba jumaa ji passé, ba jumaa ji passé. Evelyne, ñëwal. Modérateurs yi, merci de votre compréhension. Yéen laa faral.
Evelyne, ñëwal, wala daa julli ji. Di xaar daa am lu bëgg a yokk.
Tonton Ada, man maa ngi wàcc dégg nga, tonton Ada.
Waaw, rafet na, rafet na.
Waaw, merci beaucoup.
Iba. Iba.
Merci beaucoup.
Iba.
Ah, tonton Iba, merci tonton Iba. Ok, yàlla Yàlla def jàmm bu baax.
Ok, jaajëf.
Merci.
Jaajëf, ñoo ko bokk. Rafet na, kontaan nañ, kontaan nañ bu baax. Ñu abonné si moom, ah, ñu abonné si moom, voilà. Donc Cheikh, ñëw rapidement.
Allo, Iba.
avant jumaa ji, waaw.
Iba, ça va, na nga def?
Maa ngi yaru rek.
Ça va, yaa ngi jàmm? Ah bon, waaw, bon, gis nga vidéo bi ambassadeur Guinée bu dem fee rook yi frontière bi xool seen mbokk yi.
Waaw.
Gis nga ko?
Waaw.
Waaw.
Non, gisagu ma ko de.
Foofu.
Da ma ko yónnee.
Waaw, mu si réseau bi dem xamul. Yónnee naa la benn vidéo Mais yónnee naa la woon benn vidéo gis si sa WhatsApp.
Waaw, dinaa xool ci groupe bi. Waaw, dinaa xool. Ma fierté ci kanam, ci kanam après juma, waaw. Marie Thérèse, merci, waaw. Te dinaa ko xool kon.
Mais Yónnee naa la vidéo si sa kii WhatsApp.
Si sama WhatsApp, oh, ok, naa ko xool.
Jaajëf Cheikh.
Waaw, ma bàyyi ñeneen ñi.
Vidéo bi mooy seen ministre bi moo dem récupérer Pël Fuuta ya fa nekk pour mën leen jàllale ñu ñibbi. Est-ce que dañuy ñibbi? Est-ce que dañu reste Sénégal? Vidéo bi mi ngi circulé. Seen ministre bi moo dem ci frontière bi jëli leen. Est-ce que dañuy ñibbi? Est-ce que daf leen di yeb yóbbu leen? Loolu mooy wax ji.
Kenn xamul.
Waaw, beneen bi mooy wax dëgg Yàlla, nan dimbale Sonko, livre solution moom la Macky Sall yóbbaale ak passeport am. Nan ko annoncé rajo yi télé yi ndax nu mën ko jot.
Waaw, nañ wax Macky mu ko Nañ wax Macky Sall mu delloo livre jàmbur.
Waa, livre wax dëgg Yàlla ak passeport am ndax mu mën voyager.
Macky Sall na delloo livre jàmbur.
Wax dëgg Yàlla, c'est pas normal.
Waru ko yóbbu.
Macky Sall li mu def moom jaaduwul. Livre solution wu.